من الحق جاء
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa asxaabihi ajmain, wa man tabiahum bi imaanin wa islaamin wa ixsaanin ila yawmi ddin. Bokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw nuyoob lislaam boobu ñu sunu borom tànnal, ñu yëkkati ko jëmee ko ci képp kuy dégg sunu kàddu, di jiital ki sunu boroom teg ci bopp njaboot gi, muy Sëriñ Ahmadu, ak mbooleem njaboot gi mu séqal liggéey bi. Di ziyaar bokk yi nga xam ne ñoo bàyyi ko ca Sëriñ Maam Balla Mbàkke, ñu dara jaale leen bis bi. Ñu ngi am mbégte ci teewe guñ teewewaat barab bu sell bu am solo bii, muy jataayu xam-xam boo xam ne duñu fàtte jariñu gu matale goo xam ne jariñu nañ ko fi nëgëni daaw, ci tomb bu am solo boo xam ne ñu ngi ci jariñu ba léegi. Ñu séqoon ko ak sunu mbokk di sunu kilifa Sëriñ Mbàkke Abdourahman. Tey jii ñu bokk fi dajawaat ak moom, mu fas ñu yéenee jariñaat nam ñu jariñe woon daaw, waaye mu di ko séq nag ak mbokkam Sëriñ Afiya Mbakke. Mbokk yi tànn tomb bu am solo, Boo xam ne ñu ngi ndokkeel mbokk yi nga xam ne ñoo ko tànn, ñu ngi leen di ndokkeel ci tànn gi ñu ko tànn, di ko jaarale ci Sëriñ Abdul Xaadir Mbay Longoor ak mbooleem ñi mu ko àndal. Tomb la boo xam ne ni ko Sëriñ Abdul Xaadir Mbàkke waxee léegi rek, mi doon yëkkati kàddu gi, ñu ngi koy ziyaara. Jamono dafay laaj bu ñu demee ba li taxoon sunu boroom subhaanahu wa taala indi ñu ci kaw suuf, yabal ay yonent ñu di ko jàngale. Bu ñu demee ba jàngale moom mii nag, leneen fekk si ko lu bokkul ak moom, ba mu mel ne lu tàmbulee gent, day soxla ay jëmm yu jug ngir leeralaat loolu. Loolu lu lislaam soxla la te lu mënta ñàkkale it ci lislaam. Boo demee ci alxuraan, danga ca fekk ay nusuus yoo xam ne dañuy saxal lii nga xam ne Sëriñ Mbàkke Abdourahman nar na ko amal tey, te mooy waxtaane dëggi dëggi liggéeyub Cheikhul Xadim mooy lan, ak li nga xam ne da cee tabbisi te am ci yoo xam ne yu am njariñ la, yooyu mën nañ koo jariñoo, ak yi nga xam ne da cee tabbi te du yu mën a jariñe. Loolu benn mën nañ ko tudde daawa, mën nañ ko tudde it waaraate. Lu ci ne nag, bu islaam àggee fii mu àgg, ñaar yooyu ñoo ko fa àggale. Ndax gis nañ ni yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bi mu fi jógee, 1000 at ak nangami téeméer la, 400 ak nangam. Kon loolu yàgg na. Diggante bi nag ay nit a fi dox yoo xam ne la lislaam digle woon lañ def, mooy dañoo bàyyi ko fa ñu nekk, bàyyi ko ca ñañ bokk, dem jàngi lislaam ba xam ko, dellu siwaat ñiñ bokkal, ñu jàngal leen lislaam, xamal leen ni ñu war a dunde ci kaw suuf. Te loolu sunu boroom joxoñoon na ko ci alquran, wax ni: falawla nafara min kulli firqatin minhum taifatun li yatafaqahu fi ddiini wa li yundiru qawmahum ida rajau ilayhim laallahum yaxdaruun. Kon mënta ñàkk ay jëmm yoo xam ne dañuy taxaw di fàttali nit ñi. Bari na ay nusuus yu jàngale loolu: wal takum minkum ummatu yad'una ilal xayr. Loolu nim doone warteef ci biir lislaam, jëpp jëmm joo xam ne indil nga lislaam liggéey bu mag, wane ci yoon wu leer, am ñu la ca topp. Bu ñu demee ba loola am lu nar a jaxasoog moom, dana yell am ñu jug ci sa biir di leeral yu mel noonu. Sunu yaakaar ji nag di Cheikhul Xadim radiallahu anhu, kenn wérantewul ne liggéey na ci lislaam liggéey boo xam ne néewaa na ñu gis ko ko ci liggéey. Defal na lislaam lool, nun xamaguñ ko ko defal lislaam ci yeesal ko ak ci wane ko ak ci tisaare ko. Lim daj ngir boroomam subhaanahu wa taala, xamaguñ ku ko Yàlla jaral. Su dajee loolu lépp nag ba taxawal lim taxawal, jamono di dox, jamono di dox ba ñu àgg ci mu mel ne xaala bi mu fekkoon jamono ak ñooñ jamono, mu yanu yanub lislaam, mu jaral ko bakkanam ba génne leen ci situation yi ñu nekkoon, taxawal lislaam. Buñ demee ba àgg ci jamono boo xam ne nag loolu day mel na luy waaj a dellu si, nga xam ne jamono ji nii mu lëje ak nii mu jaxasoo ak nii mu lënte, daanaka mën nañoo wax ne soriwul ak jamono ji nga xam ne moom la sëriñ bi doon lijjanti. Kon bu ko lijjantee ba mu lijjanti ko, loola nar a dellusiwaat, duggaat ci biirub liggéeyam. Jàpp naa ni amul lu gën a yitteel wala lu gën a am solo ñuy leeral Moom kat lu ko fi taxoon a ñëw, ci lan la nekkoon ak fan la nekkoon nit ñi ak fan la leen jële ak fan la leen yóbbu woon. Su ko defee nag yi tàbbiwaat ci biir nag di yu yees yoo xam ne moom la ñuy tudde ay phénomène, lu ci doon loo xam ne lu ñuy orienté la rek dal di koy boole ci yëf yi, ñu xam ne lii kat am na lu baax, waaye nag am na tuuti ay ñuggu-ñuggu. Lu ci doon loo xam ne nag lu ñu war a sànni la, nga xam ne amul dara luñ mën a jariñoo it, ñu xàmmee ko di ko wattandiku ba bañ a tàbbi ci fiir googu. Kon jàpp naa ni buñ digloo Sëriñ Mbàkke mi nga xam ne moo ñu nar a dikkal ci loolu ak Sëriñ Afiya, danañ dégg, danañ xam dëggi dëggi wooteb Sëriñ Tuubaa mooy lan, lan moo nekkoon ay objectif am. Su boobaa nag daanaka buñ xamee loolu rek phénomène yi day feeñ, ndax lépp loo gis tàbbiwul ci biir loolu da nga xam ne lu ci bokkut la. La ca bokkut loolee nag lu cay lu baax luñ mën a intégré ci biir woote bi ñu jël ko jariñoo ko. Su amee njuumte ñu jéem a dindi njuumte la, ndax buñ ne phénomène day mel ne li gën a bari ci phénomène yi ñuy wax ci biir liggéeyu Serigne Touba bi mooy woote yi rek, mooy woote yi nga xam ne mi ngi am ci biir woote Serigne Touba bi. Xam nga l'islam dafa yàgg a bari ay kuréel, te kuréel bu ci nekkit am ay principe, am ay objectifs yoo xam ne moom la amee, te am ci yoo xam ne seen pas-pas yi ñu amee dañ koy dajji, du pas-pas yu baax, du pas-pas yu gën ci seen digganteeg seen borom, ci seen digganteeg jullit yi. Léegi nag woote yi nga xam ne mi ngi am ci biir woote Serigne Touba bi, jàpp naa ne moo gën a bari kuréel yi nekk ci biir lislaam. Woote yi am ci biir woote bi moo gën a bari kuréel yi nga xam ne ñi ngi ci biir lislaam. Te woote yooyu kenn ku nekk mën naa am ci pas-pasam moom gëm na ni sëriñ bi lay liggéeyal. Waaye nag la boroom xam-xam ba waxoon, am ñu koy askanale imaamu Shafii, mu ne sama xalaat jàpp naa ni moom lu jub la, waaye nag gëm naa ni jamtalu na ci mu nekk njuumte. Xalaatub keneen jàpp naa ni njuumte la, waaye jamtalu na nag ci mu nekk ci ak njub moom. Nga xam ne kenn ku nekk mën naa jàpp ne lam nekke mooy li wér, waaye mën naa amit muy njuumte. Naka la ñuy mën a segge loolu nag, xam ñiy woote ba xam fi ñu teg seen tànk fu ko mat a teg la wala déet? Jàpp naa ne la ñu cay dimbali mooy ñu delluwaat ci nusuus yi nga xam ne sëriñ bi da koo rëdd jëme ko ci ñun, wax ne fii laa bëgg ngeen aw fa, nii laa bëgg ngeen mel ko, lii laa bëgg ngeen def ko. Bu weesoo orientation yooyu it, ñu delluwaat ci nusuus yi nga xam ne sëriñ bi daf koy jàngale ci ki mu bëgg ñu topp ko ànd ak moom ci ab wooteem. Ndax du ko woote rek ñu war a ànd ak moom, waaye nag sëriñ bi jox nañu ay signes yoo xam ne nee na képp ku ngeen gis mu nekk ci moom, fu mu leen woo wuy ji leen ko, lum soobu ànd leen ci ak moom. Foofu nag fi la solos waxtaan wi di gën a jëm ci ñun. Bu ñu ko digloo danañ mën a xam signes yi nga xam ne danañ ràññee ñi nekk ci wooteb sëriñ bi di ko wooteel ak ñi nekk ci wooteb sëriñ bi di woote te la ñuy woote jëmaatu ci sëriñ bi. Kon jàpp naa ni tomb bu am solo ngoog boo xam ne li ñuy ñaan mooy sunu borom subhaanahu wa taala defal ñu ci ak dégg ak topp ba buñ fi bàyyi ko kenn ku nekk ci ñun man cee xett li mbooloo li ñuy wax jariñu jariñe. Buñ fi jógee kenn ku nekk ci ñun xàmmee, ràññee, mën a jariñu ci yëf yi, waaye man cee jariñ ñeneen. Kon li ñuy sàkku ci mbooloo mi mooy ñu maase bàyyi xel Sëriñ Mbàkke Abdourahman, diglu ko te fas yéene jariñu ci diglu gi, bañ di dégg rek li muy wax, waaye nañ koy diglu, ndax dégg ak diglu day ñaar yu wuute. Buñ ko digloo nag danañ ko mën a jàpp, danañ ci mën a jariñu. Kon dañuy ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu defal ñu ak dégg ci lim ñu nar a indil, muy Sëriñ Mbàkke ak Sëriñ Afiya, di ñaan sunu borom fecc leen seeni làmmiñ ba yéene yiñ am ci jariñ ñu sunu borom defalee ci lu kawe seen njort. Sëriñ Mbàkke Abdourahman, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله تعالى وسلم على سيدنا محمد وآله أجمعين. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi nuyoo di ziyaara mbokk yi fi teew yépp, tàmmulee ko ci kilifa béréb bi di Sëriñ Ahmadu, Sëriñ Xaadim ak mbooleem mbokk yi nekk ci seen ron. Di am mbégte ci dellusiwaat ci dëkk bi nga xam ne ci dëkki diine, dëkki pas-pas, dëkk yoo xam ne sellal, liggéeyal Yàlla ci sellal moo ko sos. Mbokk yi di fi daje di fàttaliku sunu maam ju baax, Sëriñ Moodu Xari, Yàlla na Yàlla dolli ko ngërëm. Ñu nuyu kon mbokk yi, njaboot gi ñëpp, te di leen ziyaara, di am mbégte ci ànd ak ñoom liggéey bi, di am mbégte it ak di rafetlu at mu jot taxawaay yi ñuy def, di tànn ci mbokk yi nga xam ne dañoo séq ak sëriñ, seqoon ak Sëriñ Moodu Xari kóllëre wala ak mbokk wala bokk pas-pas, ba tax ñu leen di cëral ci bis bi, muy dundal ak mbokk, di fàttali, di sàmm kóllëre, bokk kon ci yu am solo yi nga xam ne lu ñu war di fàttaliku la. Kon ñu nuyu baax njabootu Sëriñ Abdul Qadir Mbàkke, Sëriñ Abdou Dia, ñi ñu terale bis bi, jataay bi, di siyaare Sëriñ Xaadim mi jiite jataay bi ak mbooleem ñi mu àndal. Ma séq ak jataay bi sama mbokk yi, Sëriñ Cheikhouna mi doon wax léegi, ubbee kàddu yu am solo, ak Sëriñ Afiya Muxtaar mi nga xam ne séq nañ lu bari, muy boroom xam-xam bu ràññiku, di shaa'irun mufliq, di muxaadirun qadir. Te li may wax xam na ci dara, mbokk yi bari xam nañ ci dara. Maa ngi koy nuyu bu baax te di ko ziyaara ak mbooleem mbokk yi dégg sunu kàddu. Mbokk yi, dañoo sàkk woon ñu waxtaan ci ni ko Sëriñ Seexuna waxee, xewit yi am ci yoon wi. Yu bari la, yu tasaaroo la. Waxtaane ko ngir bu dee lu am njariñ ñu téye ko, bu amul njariñ ñu mën koo sànni ndax ñu mën a jariñu. Waxtaane ko bu dee loo xam ne am na ci lu am njariñ, ñu jël la ca am njariñ, la ca amul njariñ ñu mën koo génne. Noonu ko Sëriñ Cheikh naa waxe léegi. Waaye balaa booba, man gis naa ne war baax nañu fàttali mbokk yi xewet yi ci fu mu xew, mooy li tax mu xew, mooy woote bi sëriñ bi woote woon. Ñu fàttali mbokk yi ne lan la woon dëgg-dëgg, lu taxoon sëriñ bi jóg. Bu loolu leeree, xewet yi danañ xam yi ci amal njariñ woote boobu ak yi ko ci amalul njariñ. Jullit nag, ku baax ki dafa waxoon ne alxikmatu dallatul mu'min. Waxuñ ne loo xamut sànnil, lu yees sànnil, lu ñëw xoolal, bu amee njariñ jëlal, bu amul njariñ sànnil. Doxin woowu moom la ab jullit war a doxe, rawatina kon taalibe Sëriñ Tuubaa. Kon yépp mën nañ koo xool, li ci am njariñ ñu jël, waaye li ci amul njariñ ñu sànni ko. Kon ñu wax tënk li sëriñ bi doon woote lu mu doon. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu Coobare sunu borooma, xéewalug sunu borooma gu mu jëmee la ci jaam ñi, ba tax mu def ko jëwriñ ci toolub lislaam bi nga xam ne mooy toolub Yàlla. Ku ci xëy te rafetal xëy ma, Yàlla fay la, tànn la, yëkkati la. Sëriñ bi bokk ci ñi sunu borom tànn ngir ñu taxawul ko diine, ngir ñu taxawul ko diine. Yàlla ci coobareem ak mbaaxam mooy tànn ay jëwrinam ci tool bii di lislaam. Ba yonente yi jeexee, sangu bindeef yi mujjoon ci Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ku ñëwati ginnaaw bi jëwriñ ngay doon. Sëriñ bi kon ñëw andi wu fi diine ju yees. Loolu baax na nit ñi xam ko. Sëriñ bi lislaam ja Yàlla wàcce woon ci ku masa yónni daa gën a mate ci Muhammad alayhi salaatu wasalaam, waaye ña jiitu woon it diine ji jenn la woon. Lislaam la Yàlla masa daf muy diineem. Inna diina indallahi lislaam. Yonent yi di ko donnante ba mu agsi ci Muhammad alayhi salaatu wasalaam, Yàlla def ko muy xaatamul ambiya wal mursalin, wax ne ginnaaw moom yonent dootul wàcc. Kon sëriñ bi doon yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci dundal diine ak taxawu. Kon nan xam ne woote bi lislaam la. Lislaam nekkut fii Sëriñ Tuubaa nekk fee di woote leneen. Doonte da ngeen dégg léeg-léeg kuy wax waxin wu demee noonu, waaye mu leer ne lislaam la. Ci biir lislaam it wooteeb sunna la. Kuréel yi am ci biir lislaam ba ca gën, gën caa diggu, gën caa dëppoog yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy kuréelu ahlu sunnati wal jamaa. Sëriñ Tuubaa ci jàmbaar njooyu la bokk. Mësta def mbaa mu wax mbaa mu woote ci lu génn sunna si yonent boobu. Loolu it baax na nit ñi xam ko. Waaye wooteeb tasawuf la it nag ci biir machaari bi yoon diine am. Yoonu tasawuf ci jamonoom mooy yoon wi mu gis ne moo gën a gaaw ci faj nit ñi, yóbbu leen fi ñu war a dem. Kon woote bi mu doon woote ci tasawuf la ko tënkoon. Loolu it baax na mu leer. Lislaam la, sunna la, waaye tasawuf la. Tasawuf bu sell boo xam ne day fóot nit ki ba mu set wécc, duy ko ba mu fees dell. Te loolu la ñu soxla ci ab jaam. Waaye woote defar la. Sëriñ bi dafa ñëwoon fekk fi ay yàqu-yàqu, ay manki-manki, ay déggin yu juum, ay njuumte, mu ñëw ngir jubbanti loolu. Kon defar la, dafa ñëw ngir defar. Kon lam fi fekkoon lépp du lépp jagoon, waaye la ca jag téye na ko, la ca manqué woon mottali na ko, lañ ca juumoon jubbanti na ko, la dëngoon jubbanti na ko. Kon woote la boo xam ne it Yàlla dong dong ko lal. Genn jublu sëriñ bi mësu ko am gudul am ci ngërëmul Yàlla. Xemmemte fi àdduna wala yeneen yitte yu tax nit di yëngu mësta yëngal Sëriñ Tuubaa bu dul Yàlla. Kon daawatun rabbaniya la. Yooyu nag baax naa xam ci jamono joo xam ne nit ñi déggéen yu ne la ñuy wax, yëg-yëg yu ne la ñuy doxe. Te yi may wax yépp nag lu ci nekk sëriñ bi bindal na ko boppam, leeral ko boppam. Moom mooy ki nga xam ne neex naa layoo lool, ndax lépp lu mu wax bind na ko fu leer, foo xam ne jëmtalul leneen. Ku bëgg a jaar feneen yaa fa bëgg a jaar, waaye moom li mu doon wax lu leer la, te mi ngi fi des fi ñu di ko jariñoo. Yëmut ci wax ko, waaye da caa defar ay nit yoo xam ne seeni doxin ak seeni waxin boo ko xoolee rek day jëmmal mbind moom. Loolu bari na fu sëñ bi wax, bokk na ca li mu waxoon ne diinun siwa islaamihi la yuhmadu inda al ilahi wa bihi nujaddidu. Kon leeral na ne moom lislaam la doon yëngu-yëngu ci leneen. Ku ko dëkkal feneen tooñ nga ko, ndax dëkkul foofa. Sëriñ bi ci lislaam la dëkk, dëkkul feneen. Yi ëmb lislaam it mooy tawxiid ak fiq ak tasawuf. Nee na wooteem bi foofu dong la jëm. Ad'u ila al ilahi bi tawxiidi wa ma raaytu anhu min maxiidi. Man de dinaa woo nit ñi ci Yàlla, waaye ci tawxiid dong la leen di woo. Du ma ko fi bàyyi mukk di woo nit ñi ci leneen.
Kon ku yëngu ci lu dul wéetal Yàlla, jox ko li moom, boo ko askanee sëriñ bi, yaa ko askan, waaye sëriñ bi nekkut foofu. Sëriñ bee gën a sori bokkaale ku koy sori, moo gën a bañ bokkaale ku koy bañ. Woote bi sharia la, jaamu Yàlla gu tegu ci sharia. Sëriñ bay wax ne: lillahi ad'u bi tafaquhi bila maylin li gayrihi wa kulli qabila. Dinaa woote ci Yàlla, maa ngi woote ci Yàlla, waaye ci fiq laa koy jaare, du ma jëng mukk jëm ci leneen. Kon dana doy waar lool koo xam ne day ne tuddoo ne taalibeb Sëriñ Tuubaa la, nga ne ko sharia nee na nangam, mu ne la man nekkuma ci sharia, am murid la. Te loolu ñu ngi koy wax, am na ñu koy doxe it nag. Sëriñ bi nee na sharia mësta jàng jëm feneen fu dul sharia. Noonu na it woote tasawuf la. Lillahi ad'u bi tasawufi maa makaarimil axlaaqi wa huwa samia. Yàlla lay wooteel, waaye ci tasawuf laa koy jaare ak jikko yu baax yi, te Yàlla mi ngi may dégg. Kon moom lu leer nañ ñi wax na ko nit ñi, ku bëgg xam lu leer xam ko. Noonu nañu it fas naa yéene bala ma fay jógee, la yonent bi alayhi salaatu wasalaam nekkoon dana leer naññ ci bopp nit ñi. Li yahlika man halaka an bayyina wa yaxya man xayya an bayyina. Ba bu ëllëgee ku wàcc yoon xam ne yaa wàcc yoon, bu ëllëgee dootoo lay, ndax wan nañ la yoon ba mu leer la naññ, boo ko wàcc yaa ko wàcc. Nadaafatuhu kulli min allaxwi tahara wa sunnatahu inshaa rabbi ubayinu. Loolu moo ko waxoon. Doon woote boo xam ne it woote bennale la, ku ci xajjale di dëkkal ñeneen feneen yaa ko def, waaye Sëriñ Tuubaa defu ko woon. Moom ba mu dikkee dafa jàppe ñi ko jiitu woon ay mag, ay jëwriñ ci tool bi, mu roy ci ñoom, dimbali ko seen yoon ya ba àgg fa mu àgg, ba am cëriñ am mbaa mu am bu ko raw, waaye jaar na ci ñoom, jariñu ci ñoom, kon joxoon na leen cër. Moo taxoon ci biir waxam it muy leeral, bañ ko laajee ñu say sëriñ, mu tudd ñi baax ñëpp: masaayixi sayiduna al jilaani wa shaadaliyu maahu tijjaani. Ku baax ku ne rek sama royuwaay nga ci jaamu Yàlla ak xam-xamit, boroom xam-xam yépp samay delluwaay lañ. A'immati fil fiqhi malikul ali wa shafii wal xanafi wal xambali. Kon moom ku xàjjale mbir yi wala nga tasaare ko, yaa ko tasaare, waaye moom diine ju nekk benn la doon woote, mooy tawxiidul kalimati taxta kalimati tawxiid. Ñépp àndandoo nekk benn, nangu ne Yàlla rek mooy buur. Loolu it leeral na nit ñi ne kon ba mu jëmee di woote si, am ndigalul Borom bi subhaanahu wa taala ci xalaat yoon wi, dindi pakk yi, dindi lënt mi ba ku dikk mën fee jaar bu leer. Loolu wax na ko bu leer nañ ñi, rawatina ba muy wax ak ndaw ñi ne: tanabbahu yaa ayuha shubbaanu qaadakumu ila alhuda almannaanu fi anna sunnata nabiyina al amin alayhi afdalu salaati kulla xiin kaadat tura ka rasmi daarin qad afa fi da zamani li mudiyil xunafa. Yéen ndaw ñi, maa ngi leen di bàyyiloo xel ne sunna si yonent bi nga xam ne mooy tool bi ñu war a sàmm, war ko aar, daanaka raaf na, ndax ñu baax ña ko doon saytu dem nañ. Ñu baax ña ko doon saytu dem nañ. Sëriñ sa fi sëriñ fi wuutu woon dem nañ. Wa tabiatha chiyamu shuyuuxi dhawil huda wa diini wa rusuuxi, wala wal ilmi wa rusuuxi, zawil huda wa nuuri wa rusuuxi. Daa di wax ne li ko waral it leer na: id turika iqtifaau aathaari salaf li bidain qad zuyyinat bayna al xalaf. Dañoo bàyyi jeexee jafi ñu baax ña bawoon, topp ay bidaa yoo xam ne ñu mujj ñoo ko fi indi.
Kon lu fi sikk topp ay bidaa moo ko fi indi. Loolu sëñ bi leeraloon na ne lii moo tax sunu borom jox ko ndigalul mu xalaat yoon wi. Yoon wi raaf na, dég yi bari na, pakk yi bari na, ñall yi bari na. Na ko xalaat mu leer, nit ñi xam fu ñu jaar. Waxoon na feneen lu nuru loolu. Kon bi mu ñëwee ci la woote wooteem bu rëy boobu, teg ko ci ron tarbiya, mooy defar nit ñi. Fekk na fi ay daara, fekk fi alxuraan ñu koy jàng di ko mokkal, fekk fi ci jàng xam-xam di watu téere yi, waaye loola taxutoon nit ñépp mel niñ war a mel. Fu ne xam-xam doon na fa am, teewut ñu mel neneen. Alxuraan ju mokk amoon na fi, waaye teewut nit ñi ab doxe neneen. Loola nag taxutoon diine jóg. Diine bu soppiwut say xalaat, soppi sa suluk, soppi say jëflante rek, amul la njariñ. Sëriñ bi diine ji nga xam ne bu duggee ci nit da koy cuub, ak cuubam la soxla. Ku la seen xam ne gëm nga diine ji. Waaye jàng téere yi ba wanu lef te boo jëfee mel ne ku ferut ijji, loolu amul njariñ. Te loolu sëriñ bi fekk na ko fi. Duñu wax ne lépp bonoon, waaye am na lu bari nag loo xam ne sikkoon. Mu ñëw jubbanti loolu lépp, yaraat nit ñi, defaraat seeni pas-pas, bañ gëm Yàlla rekk mi leen moom. Li gënoon a jafe jamono yi sëriñ bi mooy gëm Yàlla gu dëggu, te mooy li sëriñ Cheikh naa wax ne daa mel ne la taxoon sëriñ bi jóg di woote jamono jooju tolluwaat nañ ci. Nuru na lool, nuru na ko lool lay xew nii. Sëriñ bi daa ñëw fekk jamono nit ñi wane ne ay jullit lañ ci seeni làmmiñ ak seeni wax ak ci seeni dem jàkk, waaye bu jafe-jafe amee day mel ni gëm Yàlla yépp day dem. Te loolu ba tey mi ngi am na. Bu jàmm rekk di am, dara xewut, ñii tuddoo ne ay jullit lañ, gëm nañ Yàlla, dañuy bari lool. Waaye balaa gëm Yàlla dëgg-dëgg feeñee rek jafe-jafe am. Bu feebar dikkee, kiris dikk, naqar ak jamono dikk, nga xam ñi gëm ak ñi gëmut. Loolu sëriñ bi fekkoon na ko fi, delloo nit ci gëm Yàlla ba ñu xam ne Yàlla mooy seen buur, moom rekk moo leen mën a jariñ, moo leen mën a lor. Lu bàyyi ko fi moom mënta ja ak si jàmm. Ñu gëm Yàlla gëm gu dëggu googee ba tax mag ñooña ba sëriñ bi noppee ci ñoom, ñoo dugg ci réew mi, fu ñu dem doon fa ay jum di taal taalub lislaam, nit ñi di ci jariñu. Sëriñ Mouhamadou Khary mi kenn la ci ñooña, sanc dëkk bi ngir jàngale, ngir yare ak dundu diine, liggéey ngir fàggu alal ju lew, jaamoo ko Yàlla waaye liggéeyal ci Yàlla. Te loolu la mag ñëpp defoon, mag ñëpp loolu lañ defoon. Kon wooteeb sëriñ bi njub la ak mbaax ak bëgg a gën, ak bëgg a gën du rek baax nii, waaye gën say morom. Moom daf doon tàggat ñoñam ngir ñu gën seeni morom. Loolu it moo feeñ ci ñoom ba ku mas a noppi ci yow, boo génnee foo dem ñu nangul la ne yaa ñu gën. Ndax nangul la ne yaa ñu gën mooy bàyyi lañ nekkoon ñëw topp la. Te xam nañ ne mbooleem kilifa yi loolu lañ defoon. Kon loolu mooy woote bi, ñëw fekk diine am jafe-jafe, sëriñ bi leeralal diine, delloo fu mu nekkoon ba mu mën a àgg ci xol yi, bañ a yem rek ci làmmiñ yi ak kaw gi, bañ a yem rek ci làmmiñ ak ci kaw gi. Ndax xam nañ ci histoire u Sénégal yu baax yépp amoon fi, jàkka yi ne fi, daara yi ne fi, waaye nag jikko yi moom bari woon na ci lu sooxe ci fépp nag, rawatina barab yi nga xam ne dañ leen a sampoon ngir taxawal diine ak taxawu ko, bari na yoo xam ne fa la doon xewe. Lu nit dégg di dégg di dégg laawaan, laawaan ab jaahil daawu ko def, ab jaahil daawut laawaan, kaang fóore moo daan laawaan, kaang fóore mokkal alxuraan bañ di ko soow, waaye ñooñu ñoo doon laawaan. Te laawaan moom mag ñi ko xam-xam nañ amutoon solo, mag ñi ko xam-xam nañ amutoon solo, sëriñ bee ko fi jëlee. Waaye nit jàppoon na ne bu mokkalee alxuraan bañ di ko soow, bu laawaanul rek mi ngi yàq carrière.
Sëriñ bi defar ay kaang fóore yoo xam ne dañuy wattu alxuraan ne dégg, yaru lool, jub lool, woyof lool, gëm Yàlla seen borom lool. Ñenn ñi jàng alxuraan ba mott ko weesu, doyewuñ ko dara lu dul aaya bu nekk ñu cee tasaruf. Kuñ mere yàq la ca, kuñ bëgg yëkkati la ca. Ñenn ñi def ko pal goo xam ne ku ko amul doo fal. Mag tas na këram, laxas jàngi ndax lan? Bàyyi ma ne kon fii qaadi wala imaam, ñu ne ko mokkaloo alxuraan te doo ko doon kon. Mu tas këram dem jàngi alxuraan. Alxuraan jooju Yàlla taxut mbokk yi. Bëgg falu rek la. Kooku bu faloo lu ko naqari woon dana ko fayu ci fal ga. Ak yu demee noonu yu bari, sëriñ bi ñëw dindi lépp, defar fi nit ñoo ñu nga gisoon nga xam ne dangay mën a wax ne saxaaba yi ñoo dellusiwaat ci gëm Yàlla gu dëggu te mat, ak bëgg Yàlla gu fees dell, ak nekkal fi Yàlla nag. Wuuf ñëpp, barab boo dem ña fa nekk ñëpp nga jaboote leen, loo am seddale leen, li ngay def Yàlla rek tax. Loolu sëriñ bi ko fi indi woon. Mag ñi tasaaroo ci loolu, taal taal yi fu ne dara di fa tàkk, nit ñi di daw di ñëw ci sago ak ñàkk sago. Sëriñ Moussa Ka waxoon waalo di walwali di gental waalo ngir naan si géejug doomi Asta Waalo. Walwali loolu moo waalo, du waalo rek, réew mépp la woon. Fu mu mas a nekk nit ñi dagg seeni yitte fekk ko fa. Bi muy dem Mbàkke Bari wax na ne bëggutoon nit ñi fekk ko fa. Sëriñ Daam Abdourahman Lo, Maam Cerno la fa yóbbaale woon. Sëriñ Daam di jàngale alxuraan, Maam Cerno jàngale xam-xam. Mu ne woon Sëriñ Mbàkke Buso toogal Tuubaa, ku ñëw te war a agsi nga bàyyi ko mu ñëw, ku wërta agsi nga dëpp ko. Waaye sëñ Mat Lamin nee na bi mag ñi déggee ne sëriñ baa nga Jolof, dañoo teggi Tuubaa, jaaratuñ far. Nas bu sëriñ bi nasoon ngir bëgg ñiy ñëw ñu xam leen ñu yam ñem, nas ba yàqu. Ndax nit ñi dañoo soxla woon lim yor. Moom it mu defar ci nit ñi defar goo xam ne moom la ñuy jariñoo ba nëgë ni. Kon nag bu ci dara duggee war nañoo xool li ci dugg lu mu doon. Moom lu baax rek la woon, boo xam ne ku ko mas a mos tàggoo nga la nga yoroon ci jàngoro te la manqué woon ci yow fees mot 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 li nga. Mag ñi ñëwoon ci sëriñ bi doonuñu woon ñoo xam ne dañoo jógee rek ca ndànd fay fay gi ñëw, yoruñ dara, xamuñ dara. Déedéet, ay boroomi xam-xam, ay boroomi cër, ay kilifa yoo xam ne fa ñu nekk ñoo fa doon jiite, ñoo fa doon yilif. Waaye ba ñu gisee sëriñ bi maru Yàlla wiñ maroon, xam moom rek moo leen ko mën a màndal, ci lañ ko bàyyee ñëw. Waaye bañ ko agsi rek duyal nañ ba nga fees nga door a dellu. Ku ci dellu it yëg ne boo demutoon dara du la jar. Loolu mooy woote bi mbokk yi. Muy dox nag, sëriñ bi jógee it mag ñi téye ko, ndax ñi sëriñ bi yaroon mënuñu wàcc yoon, ndax xamuñ leneen. Mbir boo koy def day fekk nga xam ko. Ñi ñu yar ci mbaax képp képp xamuñ lu baax, mënuñu def leneen. Waaye bu jamono yàqoo ba nga xam leneen mooy jur, mooy tax nga def leneen. Loolu nag moo dem ba jëmmi jamono àdduna ubbiku, jaxasoo bi bari ba lu ne dugg si. Ci biir loolu nag ci la xewet yi am. Xewet yi nag bari nañ, waaye am na ci yu baax lool, yu am njariñ lool, yoo xam ne dañuy wax ne imtidaad la ca la sëriñ bi doon woote. Dinaa ci joxe misaal yenn, bokk na ca. Dafa mel ne fi mu ne nii nit ñi la sëriñ bi bëggoon nit ñi yittewoo ko alxuraan ak xam-xam di ko jàng, Yàlla nga ko ci defal tawfiq. Xaw ma mag ñi de, waaye ndaw ñi moom, ñi ne ci daara yi di jàngale ak yare, xam nañ ne gone yi bëgg nañ xam-xam. Loolu moom dañ ci sant Yàlla di ñaan mu yokk. Bëgg nañ xam-xam di ci daj lu ne. Bari na ñoo xam ne tey ci jàngukaay yi fa ñuy jógee di jàng si, te boo leen gëstoo kenn féetewu leen fenn. Ñu ëpp ci ñoom seen man-mani bopp ak seen pexe bopp ci la ñuy jàngee. Te ku ne xam ne jàng neexut, yombut, gaawut. Kon tawféex ngay am, waaye bari na tey gone yoo xam ne lépp lépp lu ñuy wut xam-xam leen ko gënal. Boo demee ci daaray alxuraan yi fekk ko fa, boo demee ci daaray xam-xam yi fekk ko fa. Li ci gën a doy waar nag mooy jigéen ñi dañ caa bari léegi. École yi bari fii lu ëpp 60% yi ay jigéen la ñu doon.
Kon ñi ngi dekkal si la Sëriñ Tuubaa bëggoon ci ñu jàngal nit ñi. Nit ñi moo xam ay góor lañ, moo xam ay jigéen lañ. Nit ñi moo xam ay doomi soxla lañ wala ay doomi leneen lañ. Nit ñi, nit moo war a jàng. Loolu sëriñ bi bokk na ci njëkk a jubbanti njuumte li ñun jàppoon, jàpp ne jàng góor a ko moom, doomi soxnaa ko moom. Ku dul ñooñu dañ lay wax ne jàng amul la njariñ ndax kenn du la ko laaj. Nit ñi, mbokk yi, jànguñ ngir ñu di la ko laaj. Dañuy jàng ngir dund dund lu Yàlla bëgg, jariñu ci, ak nag ku soxla nga jariñ ko ci wala koo war a jariñ. Kon bokk na ci xewit yooyu, jàng daa xewat, Yàlla na gën a xew. Bari na lool tey ñu sampi daara, ay góor ak i jigéen, nit ñi di walwale di ñëw, ñi mën ak ñi mënul, pexe mën nañu koy def ngir jàng. Njàng maa ngi gën a baax it nag, ndax gis nañ ne njàngum alxuraan léegi la gën a rafet, léegi la gën a gaaw. Loolu moom ku xamuk seetlu xam loolu. Ñi ngi jàng alxuraan jàngin wu rafet woo xam ne ba bu yàggut melutoon noonu. Anam gi ñu koy jàngee it gën naa jag, gën naa dëppoog ni alxuraan mel muy sell. Loolu it du lu am solo lu ñu war a encourager, waaye ñaan ñi ci nekk Yàlla dëgër leen, sàmm leen. Barab yu bari tey ci daara yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa ko santaane woon ñu sanc ko, wala ci ndigalam lañ ko sancoon, wala ci doxinam a tax ñu sanc ko, tey ña ngi fay dekkal ay daara di fa jàngal, di fa yare. Ku mel ne Sëriñ Xaadim mii tey fii ci Daarul Xidma misaal la ci ñooñu. Ñaan suñu borom dëgëral ñu mel noonu te sàmm leen, ñu xam seen ndono di ko dund te fas yéene dundal. Lu waay mën a wax mbir nit ñi seenu defaru mi ngi ci ñu xam. Dañuy wax ne ñaawteef yëpp yëpp réer a ci yées. Al jahlu ummu radail la ñuy wax, mooy ndey bon bon yi. Kon kuy dax taxaw ci mu saafarawu rek, rawatina bu ñuy koy yittewoo jigéen ñi, ñoom bu ñu jagee rek àdduna jag. Te wax dëgg Yàlla ñu bari ci ñoom nag ñi ngi jàmbaare lool ci njàng. Li ci gën a doy waar te mat a bàyyi xel mooy ñu ñuy ne ci daara yi jàngale, ñii raw ci daara yi, ñii raw ci daara yi léegi bokkut ak ñi nit ñi baaxoo woon xam ci jàng. Loolu nag nit ñi war ñi jàppoon ne ñoo moom xam-xam, moom alxuraan, war nañoo seetaat seen bopp. Doomi ñeneen ñi léegi ñooy raw ci daara yi. Mas naa am ci jenn daara gone gu fa wattu alxuraan, alxuraan ju rafet. Niñ ko waxee kilifaam mu dar gémmiñ gi ne xanaa du diw, ñu ne ko waaw, mu ne doomi diw, ñu ne ko waaw, mu ne subhanallah, lim xam ci maamam de bari na, mosu cee xam ku fer ijji. Ñu ne ko ah, moom de kenn gënu koo jekk alxuraan karim tey ji, te gone gu jigéen la kooku. Loolu te ñu xam ne nag mbokk yi sunu boroom jëf lay fay de. Li tax maam yi moo yilif diine mel na ñoo yilif diine, taxawaayu maam yi la woon. Yàlla neexalewu leen ko de, dañoo sonnoon ci tool bi ba Yàlla jël leen may leen tool bi. Bu sët yi sàgganee ñeneen farlu ba mu tool bi, danañ xëy nangu tool bi jox ñooña. Loolu moom waa xeex moo koy dëggal, du fii rekk la xewee de, fu ne lay xewe. Kon ñi yilifoon tool bi war nañoo delluwaat baax, bay rawaat, bay rawaat, ay ñeneen ñaa ngi leen di raw. Te loolu ku dem ku njim ku daara xam nga li muy wax. Kon loolu xewit bu am solo la boo xam ne maa ngi koy rafetlu di ñaan mu gën a jëm kanam. Te it xeeti jàng yépp la, bu dee daara yi majaalis yeeg daara yi xam-xam yi ci des yépp, nit ñaa ngi jàng bu baax di góorgóorlu di sori. Loolu lépp nag lu mat a soññee la. Bare na sax ay kilifa yoo xam ne tey ñi ngi def ay pexe wut ay daara yoo xam ne fexe nañ ba ña fay jàngale ñu am lu ñu leen di jox ngir ñu mën a toog jàngale. Loolu xam nañ ci dëkk bi ay kilifa yoo seen yitte àgg foofu. Loolu lu ñu war a rafetlu la, di ñaan Yàlla jëm kanam. Jataay yi xam-xam it mel na ne mi ngi yokk. 10 at ak nangam ci ginnaaw, man nga ne suñ dëkk yi ngir nga dégg fi ñu def fi ab waxtaanu diine, mën ngaa toog ay weer doo ko dégg. Léegi nag alhamdulilah, dara du xew te waxtaanu diine bokku ci. Ramadan li fiy xew nga xam ne mën ngaa wax ne bis yépp bis yu ñuy waxtaan la. Loolu Ci xewit yu am njariñ yu am solo yi la. Nga xam ne tey ku fi nekk da nga dund diine, lu bari lu la réeroon sa diine, boo toppee waxtaan yooyu da nga ci jariñu, da nga gindiku. Te buñ delloo ginnaaw tuuti, koor daana ñëw ba jeex doo dégg wenn waxtaan. Kon lu am solo la, tasaaroo gim tasaaroo, ñu war koo gën a bàyyi xel, gën koo jox yitte, ndax mi ngi defar lu bari, lu baree bari mi ngi koy defar. Ay nit yi ngi jariñu ci biir réew ak bitim réew ak ci barab bokkul, waaye ñi ngi ci nawaate Touba, ndax ñi koy topp jàppoon ne Touba ak yoon wi xam-xam ñoru leen wala bariwu fi, yëlëndëmoon yépp leer na, yépp leer na tey. Loolu it jàpp naa ne lu mat a bàyyi xel la mbokk yi, waaye mat ko jox yitte. Lii xew léegi ci ay conférence, ay nadawaat yu ñu organisé, ay jataay yoo xam ne dañ ciy ubbee, ak sax ay jataay yoo xam ne ay taalif lañ cey def, ay taalif. Gone yu bari tey ñi ngi jommale ci taalif, jommale ci taalif. Dégg naa ci ren ci màggal gi xale boo xam ne ak xasiida la def ci baxru rajas, te français la, waaye daajub rajas la ko daaj. Xawma ci histoire ku mas a def loolu ba. Kon loolu lépp ay jëm yu am solo yoo xam ne mat naa encouragé, ngir ñu xamit ne lu ne mën naa juddoo fii, lu ne ci mbaax mën na fay juddoo buñ taxawoo ndaw ñi te teete leen. Naka noonu xiyaamu layli yi nit ñi def, sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Sëriñ Tuubaa 10 fan yi mujj Ramadaan yépp da ko daan i'tikaaf. Kon buñ ndaw ñi demee ba tey nga fekk jàkk yoo xam ne ay gone yu tuuti ñooy tari alxuraan di jooyloo mag ñi, fanaane ko, loolu lu am solo la, lu neex Sëriñ Tuubaa la, lu mu bëgg mu tasaaroo fépp la. Kon yooyu ay xewit yu baax la, yu am njëriñ yu mat encouragé, ndax kenn bégalewul Sëriñ Tuubaa mu jàngal ko téere ba mokkal ko mokkal gu rafet, di ko jàng ci kanam jàmm ñu koy dégg, di tooyal xol yi, di leen gindi. Waaye it xeeti daayira yi am, moo xam ay sët la wala ay turandoo, moo xam ay mbooloo yu koy sos ngir tasaare xam-xam ak nag jokk mbokk ak yu demee noonu. Tey fii ci Pofdi bu sëti Sëriñ Modou Khary dajee wax taxaw waxtaan wu mel nii, ànd kook seeni kilifa, invité ci seeni bokk, terale ko seeni mbokki démb, jokk ca mbokk, dundal ci xam-xam, loolu dara gënu ko rafet. Kon jataay yu am solo yoo xam ne li ñuy terale mag ñi, jàpp naa ne bokk nañ ci gën a sedd seeni xol, dajale seen njaboot gi awoon démb ñu toog, ñu leen di waxtaan ci luy tax seen diine gën a jag, seenu taalibe bi gën a rafet. Yooyu mbokk yu am solo la, yu mat a bàyyi xel loolu la, ndax yu bare ci juddoo. Donte nag am na ci yoo xam ne laaj na jooyanti, ndax léeg-léeg mu jur safaanub liñ ciy séenu. Kon yu mel noonu ñu xam ne nit ñi nuñ mën a mel, jëmuwaay buñ ko bokkee rek yeneen waru leen wutale. Yi ci des nag kenn tolloowuñ ko, nit ñi tolloowuñ ni ñu doxee, ndax seenu doxin Yàlla tollu yemalewu ko. Waaye li am solo mooy bokk fuñ jëm, te yooyu yu am solo la yoo xam ne mi ngi bari tasaaroo. Yu mel noonu mbokk yi yu mat a naw la, yu mat a bàyyi xel la. Kon am na yu baax a baax yu xew yoo xam ne buñ ko gënee taxawu rek dana am njariñ, buñ gënee taxaw rek mu am njariñ. Waaye tey mel na ne nit ñu bari mënuñoo jàpp ne, mënuñoo tasawur ak màggal xew wala dara ñu ne amut waxtaanu diine. Loolu rek lu am solo la. Dañ daan toog nit ñi xewlu, baax na ndax joxe ñam baax na, waaye yaram yi ñooy dund, waaye xol yi duñ dund, ruu yi duñ dund. Léegi nag jataayu xew-xew bu am ñuy fàttaliku kilifa, faw ñu dégg fa waxtaan wu amal nit ñi njariñ. Te mel na ne it nit ñaa ngi góorgóorlu wàññi folklore yi. Am na jamono bu ñu dajalee nit ñi dañuy fexe rek nit ñi xàqtaay ree mu jeex ñu dem, waaye waxante li ñu war a waxante, waxante li ñu war a waxante. Ñi ne ci njub xam ne ña nga ca, ñi ci des xam ne ña nga ci leneen ñu dëpp, loolu am solo la. Te léegi jataay yu bari loolu mën koy feeñ.
Waaye nag mbokk yi, teewut nag am na yeneen xewit yoo xam ne moom laalewut ak woote bi, amalul njariñ woote bi, te mi ngi tasaaroo ci biir yoon wi. Bokk na ca yooya murit ak murit mooy lan? Déggin yi, phénomène déggin, dégginu murit. Nit ñu bari tey boo leen doon laaj lu di murit, kenn ku nekk dégginam. Nga gis ñuy génne ay nit ci murit gi ne du ñuy murit, boo ko laajee lam lay wax teg ko fenn. Gis koo xam ne day wax ne na mel ndong moo di murit, ku melut noonu doo murit. Boo ko laajee fu mu ko teg du wax dara lu leer. Te duñ la leeral mukk lan mooy farq diggante xaqiiqa ak sharia. Mbokk yi, loolu farq amu fi, ay déggin la ci diine. Diine mu am ñaari waccu, bii tudd xaqiiqa, bii tudd sharia. Boo leen tàggalee ñàkk lépp. Moo taxoon sëriñ bi wax ne ku xuus géejug xaqiiqa te dugge woo ko gaalug sharia da nga lab. Kon deesul dugg ci xaqiiqa te du gaalug sharia moo la fay dugal. Du ñaari mbir lañ, du ñaari mbir yu wuute. Bu kii naan lee xaqiiqa la, kii mooy sharia, mel ni mbir la. Kon loolu it baax na mu leer. Moo waxoon ne wa man yaxut baxra xaqiqatin bila fulki shariati fa hum quhun jala. Ñi jàpp ne mbir mi du sharia, sëriñ bi tontu woon na leen: ilallahi bil qur'ani wa sunnati allati hadatni saraftul kulla. Ñi ma topp ñépp wëlbati naa leen jëme leen ci alquran ak sunna. Kon moom awma beneen tool bu may wow nit ñi. Alxuraan Yàlla jiig sunnaam si ci lay wommat nit ñi, fu ma leen yóbbu ci laa leen yóbbu. Lu ma am ci laa ko amee, ku lu ma mucc ci ñoom rek alxuraan tax ma mucc ci loola. Loolu la ñu waxoon. Kon ndax dana jaadu ci ronam ñu yooyu fa alxuraan ak jàpp ne du dara, amul njariñ, ba di ci wax ay wax yoo xam ne te sëriñ bi ngay tuddoo fu foo fekk mbindam, boo jàngee mbindam rek mu yey la ko. Ñàkk xam mooy waral léeg-léeg nit yëkkati aw bayit wax ca leen, fekk bayit yi moom waajalee dal. Ndax sëriñ bi amut lu mu wax lu dul luy tax ñu fonk alxuraan, teg ko ci kaw, yëkkati ko. Kon déggin yooyu it xewit yu tasaaroo la yoo xam ne lu mat a wax la, ndax suñ ci noppee ba ndaw ñi fi nes jël ko, buñ fi desee ñoom dong day mel ne loolu rek mooy yoon bi. Mbooleem woote yiñ dévier mu xëy doon leneen, loola ko waral. Mag ña dañoo noppi, gone yi dégge ko neneen, mag ña dem baleen fa, ñoom ñu yor ko ne daan ne lii mooy woote, mujj soppi ku doon leneen. Kon lu mat a taxaw la mbokk yi, lu mat a taxaw la. Bokk na ci xewit yi it, sëriñ bi xam nañ ne da doon woo nit ñi ngir ñu am ngërëmul Yàlla. Adduna mus koo tax a xëy, mus koo tax a gont. Waaye dafa mel ne bari na léegi yëngu yoo xam ne màddaa ko lal, maanaam daal njariñul àdduna moo la tax di yëngu. Te sëriñ bi loolu lu ñàkkaloon solo la ci wooteem bi. Waaye mel na ne ñu bari ci ñun tey bari na yëngu yu ñuy def, bu ca màdd génne nga génn ci, di dellu ci ay léebuy wolof yàgg yu ñàkk njariñ. Mag du fecc yàlla naa deeg, mag du dugal loxoom fu ko amul njariñ ak yooyu, ab jullit du ko wax. Njariñ loo fekkee yooyu mbokk yi du waxi jullit, donte ci nun la, waaye sunuy musul duniyaa la, ay musul, ay misaalu yu bon yu suufee yu xeebu la. Njariñ loo fekkee mooy nit koo xam ne boppam a ko ñor. Sëriñ Tuubaa ak ñi mu yaroon day gëmuñ woon loolu, ndax liñ taxawal bu doon seen bopp rek ñu ko taxawal kon duñ sonn. Kon jullit du wax ne njariñ loo fekke, waaye day gëm ne daa war a jariñe ba àdduna tukki. Xoolal yonent alayhi salaatu wasalaam, wax ji mu waxoon ne boo yoroonu njëmbat di ko jëmbat, ñu ne la ngelaw la sàqi na àdduna ngi tukki, mu ne boo ko mënee gaaw jëmbat balaa tukki gaawal jëmbat ko. Kon jëf bu ci seenu njariñ, na am njariñ moom jëf ji rek, na ko ku ko mën a jariñoo baax na, waaye bul jàpp ne man jëf maa koy jariñoo mbaa duma ko jëf. Waaye léegi nag nit ñi màdda leen ñor, bari na ci ñu bokk ñoo xam ne lépp lu ñuy sumb seen njariñu bopp lañ cey xool.
Dañ lay wax ne man fu sama njëriñ nekkul doo fa dem, doo dof. Kon loolu doonutoon ni sëriñ bi doon doxe. Yittewoo màdda gi ba àgg nañ ci léegi sax mbokk yi mooy nattukaay bi. Léegi nit ñi madd la ñuy natte. Diw day kilifa gu mag la, ndax lan? Bari na mbooloo, am na ay nangam ak i nangam ak nangam. Nattukaay yi nit ñi loolu. Boo melee noonu it, bunt boo fëgg ñu ubbil la ko. Bunt boo fëgg ñu ubbil la ko. Te boobu nattukaay bu suufee la mbokk yi. Bu dee alal ju baree ki yëfi àdduna, mooy kat Yàlla yee ko ëppale foofu foofu. Waaye bu ñu ko jàppee nattukaay ba nga xam ne ci la ñuy wormaal nit, ci lañ koy yëkkati, ci lañ koy fonk, su ko amul ñu xeebe xeeb ko. Léeg-léeg nga gis nit ku dajeek nit woyofal ko, fekk mooy ki mu doon seet. Waaye gis na xëy na col maag fa mu ko fekk daal jàppul ni kii la war a doon. Nattukaay yooyu du nattukaay yu jag. Sëriñ Saalix Mbàkke radiyallahu anhu, am na kilifa goo xam ne ci réew mii, yal na ko Yàlla yërëm, faatu na léegi. Dafa jógoon ne day seet si Sëriñ Saliou, waaye wax ne moom daal ginnaaw kilifa gu mag moom ci Sëriñ Saliou kilifa la, xam ne doy na, waaye danaa ko wan ne ko gënuma rëy daal. Mbubbum 1 million la ñaw, 1 million. Ba mu dikkee fekk sëriñ bi ci barab boo xam ne nii ba fa mu fekk lépp bu ñu ko boole woon mën naa matul 200 000 francs. Fekk ko mu toog ci suuf yam sol, te mu leer ko ni adduna mi ngi ci loxo. Waaye ba muy wàcc fa mu toogoon toog ci suuf di jooy tey. Waaye bu fekkoon yi fi àdduna kese la, bu dikkee ndax mbubum 1 million sëñ bi ku am lu ko gën a féete ko du yomb. Waaye la Sëriñ Saliou yor amul njëg, ma ni su ko jënd, ba demee ci jabi doo ko fekk. Loolu dañ koy liggéey. Kon loolu mooy li am solo mbokk yi. Màdd du nattukaay. Ñun nag moo ñu natt léegi. Saa bu ëndee lu rëy nga teg ko fu rëy. Tax na sax gaa ñi nee nañ ñi dox di lijjanti, dañuy wax ne boo demee ci barab yi nuñ la gisee rek noonu lañ lay di wax ne maanaa wuute nu mu la gisee noonu lay ëwalee. Tax na ay nit bu ñuy dem yenn barab yi dañuy lijjanti ba yor oto, bu dee taxi sax dañ koy wax ne ko dindi li ci kaw li war a taxi la. Bokk yooyu lan la? Kan ngay nax? Kan ngay nax? Ñoom it buñ la gisee noonu teg la fenn jàpp ko kawe nga, buñ la gisul suufeel. Am nañu dox ak tànk te nit ñi agul leen ci wax, ñii ne ci avion yi agul leen ci wax, te fu ñu jëm seen tànk la ñuy doxee. Kon madda du nattukaay mbokk yi. Sëriñ Tuubaa mosu ko def nattukaay. Fàttaliku leen mbokk ma indi woon ci sëriñ bi ab junni, indi ab dërëm di ko naw, ak ka indi junni teg ko fa dem. Sëriñ bi yàgg naa jàngale ci yooyu jàngale yu bari. Léegi nag buñ demee ba ñun foofu lañ toll, kon dañoo wàcc dellu ginnaaw. Waaye sëriñ bi jële woon nañu foofu bu yàgg bañ xam ne màdda taxul nit ñi jóg. Ñun nag dañuy nattukaay ci màdda léegi rek. Bañ nañ ko ba ñi ngoro ji sax buñ amul mbubb dañ koy àbb. Buñ la gisee nga sol lu yéeme ñu kii, ñoom itam foofu la seen xel toll, ñu ne ah kii kat ku yor dara la. Am na dëkk boo xam ne ci Sénégal duñ la laaj sa juddu, duñ la laaj dara foo dëkk, xam lay laaj lu muy liggéeyee. Buñ jàppee ne liggéey bu am njariñ la, ñu ne may leen ko, waa ju baax la. Kañ la màdda doon nattukaay boobu sëñ mbokk yi? Loolu baaxut ñun mbokk yi. Te tasaaroo nañ suñu biir lool nag, lool nag. Moo tax it nag nit ñi lépp luy tax am màdda moom yoon wu koy may wane dagan. Lëntal yu bari yeeg pexe yeeg njuuj njaaj yépp dara warula ko ngir bëgg màdda bi nit ñi naw rek nga am. Day gis koo xam ne la muy daj ci ay caaxaan bu ko dajoon ci njub am dara, waaye màdda bi la soxla te jàpp na yoon way gën a gaaw. Kon matériel matière yi ñu rëyal ba tax nit ñi di def lu ne ngir lool, maanaam lu ne ñu ngi koy def fi ne ngir am ko. Ñu ngi sàcc, ñu ngi tappale, ñu ngi nax nit ñi, te fa bàyyiwuñ xel ne alali sa mbokkum jullit boo ko lekkee du rees. Fii ci àdduna mën nga ko lekk mu rees, nga defee ne jeex na, nax nga ko, dem nga tribunal ngeen kii nga yey ko, àdduna la yam noonu. Yow mal xam ngeen dekkee nga xam ne reesul.
Loolu amut solo mbokk yi, te bari na ci sunu biir nañu ni ko def baax a baax. Kon nañu bàyyi xel ne loolu bokk na ci xewit yi ñàkk solo yi. Ñu bari ci ñun lépp loo leen gis ñu yëngu duñ lijjanti dagan nag daganul. Boole nii dafa aram sax ñu ne ah man nekkuma ci yooyu, man doxuma ci yooyu, yooyu la ñuy wax naa am rek. Moo waral nit ñi dugg fii, dugg ci gaal yi, dugg ci gaal yi di xaru. Xaru kañ la dagan? Te da ngay dégg léeg-léeg koo xam ne sax day jàpp ne kilifa la, muy layal lool, waaye daal dañuy wut luñ teral seeni waajur ak joxe addiya, joxe addiya ba xaru. Loolu mbokk yi sëriñ bi santaane wu ko. Kon yooyu yëg kaweel gi ñu kaweel màdd nit ñi it di ci natt nit ñi moo ko waral. Day gis nit mu ne ci barab woyof fa lool, jékki-jékki xëy dem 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 yàgg mu indi lu rëy, ñu ne xanaa kii diw daal di buñ dikkatee ñu teg ko fu kawe. Ña newoon ci ronam bokkat fi ma mu nekk dañ naan ah yàlla taxatu lim am tax ñu yëkkati ko, kon ñuy nañ dem bay suñu bopp. Te it kooku bu dikkee kenn du ko laaj li ma di fu mu ko jëlee. Yooyu mbokk yi mat a bàyyi xel. Benn waaye bu ne ci sa ron xëy xëy de ba yàgg mu ñëw andi lu jeex, déemoo lijjanti fu mu ko jëlee, ñu ah ko jàmbar nga góorgóorlu. Nañu roy sunu kilifa gu baax ga Alaaji Sëriñ Tàkku Mbàkke. Man ngi nee ñu benn waay ab taalibeem danaan ñëw ci moom di ko jox addiye, benn bis mu xëy indi lu bari, ne ko ah diw foo jëlee xaalis bi daaw ma jox lu toll nii de. Mu ne ko damaa gagné loterie. Mu jël xaalis ba xëpp ko ne ko diw yow nga ma de dangaa bëgg a lakk lakkaale ma, jëlal su xaalis génne ko. Mbokk yi loolu mooy nit ku mat lim doon. Waaye na ñëw rek, nu ñëwee baax na. Fi muy jógee amul solo, fi muy dugg am solo, déedéet. Noonu de mbokk yi, lan tazula qadama abdin yawma alqiyamati xatta yusala an arba, bokk na ca maaluhu min ayna iktasaba wa fii ma anfaqa. Yonent bi nee na yawmal qiyaam kenn du jàll te laajuñ la ñeenti laaj, bokk na ci sa alal ji foo ko jëlee ak foo ko dugal. Kon bu ñu kenn wax ne fi ñu jëlee amul solo, fi ñu dugal am solo. Yonent bi noonu na fi ñuy jëlee am na solo, ndax mooy tax fi ñu koy dugal nga mën koo jariñoo. Loolu mbokk yi nañ ko bàyyi xel. Beneen bi ci topp ci xewe di bokk na ca woote yu bari yi sëriñ Cheikh na doon junj léegi. Nit ñaa ngi woote lu ne léegi, jekki-jekki rek ni ab seex la, ab seex la. Yoon wi xamut seex mbokk yi, yoon wi xamut seex. Sëriñ Tuubaa da doon yare di defare, bu noppee ci yow ne la demal jaamu ji Yàlla, nga dem nit ñi gis la xemem la ndax sa njub sa mbaax ñu topp la. Waaye mës la bind kenn ne ko diw seexal naa la demal. Sa meññetum liggéey ak sa melokaan mooy def nit ñi wër la ndax gis ñu gis ci yow. Am na ñeneen ñuy bind buñ bu nekkee seeru tale ba gërëm ko bind leer daane fulaan seexal naa ko, waaye loolu du yoonu Sëriñ Tuubaa. Loolu na ko nit ñi xàmmee mbokk yi. Kon kañ la fi xew jekki-jekki rek ne dañ maa seexal man? Mag ñi mas ngeen dégg kenn ku ñëw ne sëñ bi damaa seexal, ne sëñ bee ma yar ba yaayu ma la lay wax, sant ma ma def ma dem barab sàngam def nangam. Ñoom saa bu mbooloo dikkee ci ñoom di jébbulu di bëgg ñu teg leen ci yoon, dañuy gën a tiit, waaye duñ ko bëggee, ndax responsabilité bu rëy la. Waa ji ñëw jox la boppam, jox la room, ne la bu ëllëgee noo mel yàlla ak yàlla yow. Loolu mbokk yi woyu futte. Bu jaree nag ngay dugg ay ruq daf ay nit koo xam ne fu mu la nuyoo rek faw mu des fa, booba kon yeneen moo la tax a jóg, waaye rek mu defaru. Moom la sëriñ bi waxoon ne ca Masaalik bari waa na ku ne ci barab ba mu yàgg mu jógee fi dem beneen sëriñ, sëriñ bu njëkk ba di mer ak fuñ-fuñi, mu ne bu ko njub dong ñoroon ci dongo bi dégg ko feneen fu muy amee njub du ko naqari. Déedéet, dem na lu tax muy dem dana alko, te waa ji dem foo xam ne dafa bëgg yéen a jub, bu njub taxoon du daal du maanaam doo wax loolu. Kon xëy na am na leen loolu seenu ci moom. Kon woote yooyu it nañu xam ne suñu yëf la, waaye du lu sëriñ bi indi woon. Nit balaa jiite, sëriñ bi waxoon ni mel, dañ lay yar teg la ci yoon bala ngaa jiitu di jiite mbooloo wala sax ngay beru di jaamu yàlla. Ndax am na ñoo xam ne beru di jaamu yàlla lañ gënal.
Waaye kum ci mën a doon, bu ko xam jiituwut, boo duggee ci mbandi ngi dugg moo xam danga ci lab. Dégg nañ fi ñoo xam ne woote nañ fi lu ne, fañ mujj ba ñuy faatu kenn xamu ci luñ faatu, kenn xamu ci luñ faatu. Seeni mbokk duñ nett li mukk nañ faatoo, ndax dalul xel. Loolu bar naa bàyyi xel mbokk yi. Mbooloo yi bari na ñu ngi ci wujj ñu bari, ñu ngi woote góor ñi jigéen ñi di leen wuy ji, xamul li ñuy wujj lu mu doon, xamul li ñuy wujj lu mu doon. Waaye bu coow li baree rek nit ñi moom am na ci ñoo xam ne seen bopp dara nekku ci. Damaa mas a dem ci garage dugg ci oto noonu, ñooñu def ñëw, boo dikkee ñu lay xëcc kaay dugg fii fii gaawal nangam. Ma ne waa ji bàyyil nit ñi, nit ñi kuy ñëw ku ne am na fu muy jëm, xam na oto bi. Am na ñoo xam ne du car la ñuy dugg, am ñoo xam ne biis la ñuy dugg, am ñoo xam ne sept place. Mu ne ma sëñ bi du noonu de, am na fi ñoo xam ne fu ne mën nga leen faa dugal. Expérience la da doon wax ci expérience, mooy am na koo xam ne mën nga ko bab ba dugal ko foo xam ne bëgg foon dugg. Loolu daa am ci nit ñi mbokk yi, ñoo xam ne bu ñu jógee ni jëmuñ fenn, fu ne mën nga leen faa jëmale. Ba ma seetloo li mu wax laa xam ne wax na dëgg. Kon mbooloo yooyu di wuj ji du nattukaay. Am naa nangami taalibe, loolu kenn mësta dégg nitub Sëriñ Tuubaa mu di ko wax. Ku ñëw da nga ànd moom jaamu yàlla, waaye nag di ko ndamoo ko wàññee ko tiitaroo ba léeg-léeg sax ku la jox loxo ku ne nga ne sa taalibe la. Loolu it bokk na ci nga xam ne xamuñ ko woon. Te it ñu ëpp ci ñuy woote yooyu, boo leen laajoon ku leen yar duñ la ko wax. Te nag nit buñ ko yërut ba mu defaru mën defar kenn. Nit buñ ko yërut ba mu defaru mënta defar kenn mbokk yi. Mbooleem koy gis mu yare ba ñu defar ko ba mu jag, kooku rek moo mën a yare. Koo xam ne bu toogoon ba tey rek yar nit ñi. Waaye am koo xam ne tey boo ko laajoon fenn fu mu mas a jaar fu ñu koy joxe ndigal amul. Léeg-léeg daara jëm jaar ay fan la fa def cëppeelu dem, bu dikkee di bàkkoo daara sëñ diw laa ne woon. Sëñ seexu naa ñoom ñu xam nañ mbooloo ñoo xam ne tey ñi ngi tuddoo sëñ Saaliw, dañ faa jaar cëppeelu dem seen yoon. Te tey sëñ Saaliw, sëñ Saaliw mu yar la ñuy wax. Ñooñu nag ñooy génn di lu ne ñu def, lu ne ñeme nañ ko it. Loolu mbokk yi lu doy war la. Sëriñ bi noonu nañu fu man bi mahmahi tasawufi nazal bi gayri tashyi'i murabbin xat kamul fa innahu yaxuudu fi baxri rada wala yajiu minhu shay'un abada li annahu yaquduhu shaytaanu wa nafsu wal hawa kama abaan. Ku suubu ngirum tasawuf te amoo sëriñ bu la tërbiyee ba nga mat, yaa ngi dugg ci mandi moo xam ne doo ci jariñ, ndax seytaane bànneex ñoo lay womat, te ñooñu ku ñu womat dëkk bañ lay jëme xam nga. Bokk na ci xewet yi tur yi nit ñi yor léegi, léegi kenn ku nekk saw tur, kenn yëmatu ci nañ ko tudde woon nu mu tudd nii rek, waaw faaw nga jël lu rëy. Waaw si Cheikh naa ne am na ñu naan asadul islam, ñooy gaynde ak lislaam, wala asadu taam. Am na ci ñoo xam ne xam naa ne moom asadul islam gi moom wóorum, waaye asadu taam moom leer na, xam nañ ma xam ñoom ñoom. Léeg-léeg nga dégg koo xam day wax ne gis naa bu yàggut koo xam daa wax ne nuurullah mooy nuurullah, ñi borom baax fulaan ak ñi kursi yu lu ne la ñuy tudd sëñ bi. Ana ñooñu ak Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne booy bind leetar kenn ci buur yi ba mu koy jeexal da ko ne ki ko bind mooy afqarul fuqaraa ilallah al ali al ghani bihi an kulli ma siwa. Ana ñooñu ak kooku sëñ bi, ana ñooñu ak ki doon wax ne ah afqarul fuqaraa wa ahqaru kulli ma yura. Sëriñ Mbàkke Buso daan na ko bind ak Sëriñ Suhaybu Mbàkke. Ana ñooñu ak ñi wax naan Sëriñ Abdou Lahad Mbàkke lu nekkoon signature am ubaydu rabbihi wa ibnu cheikhi, waxul ne jaam la, as njaam la nee na matu sax ab jaam la. Sëriñ Abdul Qadir Mbàkke gis naa bi mu tay al abdu daif, al abdu daif Abdul Qadir Mbàkke, sëriñ sax du ko wax. Léegi nag yow da ngay waate koo wax rek nga ne mën a sëriñ diw. Bàyyil nit ñi waxal la ko mbokk yi.
Doonal li nga doon, nit ñi ñoo xam li nga doon, ñu wax la ko. Nit ñi moom li ñu lay wax dëgg la buñ dëggoo. Kon xeeti tur yu rëy yooyu nañ bàyyi xel ne amul solo lool. Sëriñ Tuubaa afqarul fuqaraa la njëkke, mujj ci al abdul xadim, jaamu Yàlla buy liggéeyal yonent. Kon bu dee garaat bu ñuy takkoo rek moo ko gën a yooyu yëpp, ndax garaat yi moo ko doon takkal nit ñi, waaye taxul moo sa yëkkati garaat takkal boppam. Kon tur yu rëy yooyu, lu ne nga ne maay gayndeem, xam lu ci doy waar, bu la ko nit ñi doon wax sax ngir nga xam ne yow dangaa jàmbare ba nit ñi yëg ko, waaye yaa koy bindal sa bopp, sos ko, di campagne nit ñi ngir ñu di la ko wooyee.
Waaw, nit ñi gëm ko kay. Waaw, si
Yooyu am na yu ne ci ginnaaw, am na yu ne ci ginnaaw. Wara al akamati ma wara aha. Am na kit ba tey yoo xam ne ay waxin la, ay waxin, waxin woo xam ne bu amee lu muy tegtale mooy ñàkk kersa, ñàkk worma, ñàkk muru am. Xamoon nañ fi mbooloo mu tudd Bul Faale. Bul Faale mooy leen mbokk yi, jikkoog diineeg pas-pas ak dara kontul, demal ci li nga bëgg. Léeg-léeg dañuy wax ay baat yu garaaw yu doy waar yoo xam ne xaw ma nit ñi seet nañ ko wala woy jur yooyu, lu garaaw la. Ci yow la dese, yaay bañ. Yooyu mbokk yi di ko dégg sa njaboot noppi ci, yëgoo dara, xamoo responsabilité bi Yàlla gàll ci saw loos. Te yi xew la gone yi di ko dunde, mooy ne ñoom xam nañ li muy tekki daal. Yooyu mbokk yi jàpp naa ne ci yi mat a bàyyi xel la bokk. Leneen loo xam ne it xewit la mooy ak njabar. Métier yëpp yëpp njabar ci gën a dox fi. Métier yëpp laa wax, njabar ci gën a dox. Tax na nit ñi lu ne ñu ngi koy def, lu ne ñu ngi koy woote, lu ne ñu ngi koy woote, lu ne. Àgg na ci ñoo xam ne jàpp nañ ne dara, da ngay dégg ñu la suuf bu sutaatee dañ ko jal. Buñ lay wax yooyu nga lànk, dañ ne ah baax na, da nga xamul fii Sénégal la de. Suuf bu sutaatee dañ ko jal, maanaam jàpp nañ ne no koo gis nit mel neen rek am na yu muy diwoo ko raaye moo tax mu àgg foofu. Ana Yàlla muy dogal mbokk yi? Buñ demee ba jàpp ne Yàlla dogalul dara, léegi nit ñi ñooy def nit ñi liñ doon. Da nga gëmu njabar, di sangu, di naan, di gas, di suul, mbaa doo tekki dara. Loolu mbokk yi ci xewet yi ñu jàpp jar bàyyi xel la bokk. Ñu bari fi ne gëm nañ ne seen dund mënuñoo dund nii rek di dem rek, nga gis leen nii maanaam amuñ koo xam ne ca la ñu dem mu leen di seetal ak li gën a wóor a di mbokk yi mooy seetlu. Seetlu moo gën a wóor a di. Demal ci kuñ jàpp ne ma ngay gis, nañ nangu ne ma ngay gis, Yàlla jaay na ko muy gis. Gis na ne yow ginnaaw suba ngay faatu, lu mu ci man? Nga dundoon ñaari fan yooyu ci jàmm, faatu, faatu ci jàmm moo tane. Waaye xam ne ginnaaw suba ngay faatu, lu ko gën a metti amul mbokk yi, ndax kenn mënu ko fanq boobaay. Kon yooyu amul solo, te ñun ñu ngi ci rey suñu bopp. Yooyu it ci xew di mat a bàyyi xel la. Yi kilifa yi waroon dox ci xeex ko la. Tuubaa bokk na ci jay yi gën a dox ci njabarkat yi. Foofu dem fekk fa ñu mbooloo. Yooyu ci munkaraat yi kilifa yi waroon na taxaw xëy tere ko ci la bokk. Niñ fi tere sàngara ak naan saxar, noonu lañ fi waroon tere njabar boobu. Ñu ngi ci def lu ne nag, lu ne ñu ngi ko ci def. Yooyu jàpp naa ne mbokk yi mat a bàyyi xel la. Bokk na ci xewit yi it xasida yi. Ñun xam nañ ne mag ñépp xasida fi ko Sëriñ Tuubaa tegoon ak mag ñi fi ñu ko tegoon. Garab guñ doon fajoo la. Jàngoro yi nit ñi am ci seen xol ak seen diggante Yàlla bari na ci yoo xam ne xasida ko faj. Waaye du niñ koy defee nii nag. Ba lépp jàngatoo alxuraan, jaamootoo Yàlla, suñu waxee nga ne rek xasida. Waxuma xasida waaye genn sax ngay jël far ne gii mooy xasida yi ci des yëpp duñ dara. Sëriñ Tuubaa mi liggéey ab liggéeyam, nga ne liggéey bee baaxul bee baax. Kii wax seetluwul lool de. Xasida yi ay garab la. Garab yi ñu ne ci pharmacie ñuy faj ñoo bokk at.
Jëfandikoo garab lu ëpp dana lor. Jëfandikoo ko ci anam gu bokkut ak gi nga ko war a jëfandikoo dana tax nga loru. Loolu moo tax ngeen gis xasida yi bari na ci njolo jekki-jekki teg seen jë wax la mu ne tey jàng naa 20 Mawaahibu ak juróom-ñett. Sëriñ Tuubaa daa bëggoon nga jàng Mawaahibu, jikko yi ci nekk mu tagg ci yonent bi nga jëm ne mel. Waaye waxul sa làmmiñ di ko wax te boo noppee buñ la séenee ngeen niroog Iblis. Daf bëgg li ngay jàng dund ko, li ngay jàng dund ko. Kàddu yi muy wax, ñàkk xam li tax mu doy waar mooy da ngay waru. Waaye boo xamoon sëriñ bi li muy wax ci xasida yi, boo noppee da nga tal leneen. Waaye am na ci ñoo xam ne dañ cey jëlee ak sax yëkkati seen bopp ba kuñ dajeel te defoo la ñuy def, day jàpp ne yow yaa ngi ci seen ron. Mag ñi kenn dàqu leen jàng xasida, waaye taxutoon ñu àgg fi ñu ko bëgg a àggale léegi. Ak foofu de, loolu mokk dañ ko bàyyi xel. Man sama waajur ñi ko xamoon, liñ xamoon ci mooy bu ñu mësaan a tëdd ba fajar tari xasida day liggéey, xasida gum jàng du ci jaaraat. Waaye bu xëyee nag day doon ci nit ñi, doon nit ñi rek di lijjanti ay yitteem. Waaye tey nag ku ci jàng nangam koo dajal ne kaay ma ñaanal ci barke xasida fulaan, say aajo faju. Ñu ci bari dañuy soppaliku doon ay ñaankat, jaaykati ndox.
Jaay ndox.
Maa ngi jéggalu nag bu fekkee ne dugg naa fu mu war sa dugg. Kon nañu jàng xasida, waaye nañu dellu ci mag ñi, roy leen ci nañ ko doon jànge, mu leen di defar te bañ caa yàqu. Taxul ñu xeeb kenn, taxul ñu sikk kenn, taxul ñu bàyyi alxuraan mbaa ñu bàyyi jaamu Yàlla yi. Safaan bi kay daf leen doon gën a xiir ci mbaax ak jàng alxuraan ak gën a baax. Loolu it jàpp naa ne mën a bàyyi xel. Ak it nag léegi lu xew it moo xam ne it yoon wi bokk na ci liñ ko xamee woon, am kilifa nangu ko, kër gu ne am kilifa, nit ñi déggal kilifa. Léegi nag foofu dem rek, lu dul ñi Yàlla dimbale, am na fa ñu fa nekk ñoo xam ne ñoom seen yoon bopp lañ jaar. Lu kilifa ga wax buñ génnee teg ci baat. Mbokk yi, kenn waxul ne kilifa day jag 100%, waaye daa mënta ñàkk. Faw ñu am kuñ teg suñ kanam mu doon suñ kilifa. Bu jagut it ñu sutural ànd ak moom dox ngir liggéey bi jëm kanam. Waaye bu fekkee kuñ gis ci moom ab weex-weex ne weex na, kenn du dem, kenn du dem. Su boobaa nag nangu kilifa fenn fu nekk fay kilifa jiitu, ña ca topp topp ca, loolu mooy liy jëmale kanam yoon bi. Waaye jàpp rek ne man xam naa wala am naa wala mën naa loo xam ne samay kilifa mënuñ ko, kon duma leen toppati. Topp ajuwut ci man ak xam ak am. Yàllaay dogal ka ji war a jiitu jiitu, kon nañ topp ci ginnaaw. Li Sëriñ Muntaxa Mbàkke doon wax ci jataayam boobu rek bokk na ci loolu, nos bi, nosub yoon wi ñu tàmbalee yoxom, war nañ cee xool, dañ koo xoolaat. Gone yi def ay déclaration yoo xam ne boo leen laajoon ñoom ñuñu duñu wax dara, te bu ñu waxee kii dëgg rajo day jàpp ni kii moo yilif dëkk bi. Wax ju rëy rëy lay wax te yiliful fenn. Boo demee soxnaam sax, soxna saa ko yilif, waaye bu génnee bay wax moom da ngay defe ne leneen la. Yooyu jàpp naa ne mbokk yi amul solo, amuluñ njariñ nag. Suñ doole moo doon sunu bennoo. Buñ jàppee nag ne ku ne mën naa beru yor sa bopp, daaneel sa kilifa du sa ndam. Sa kilifa wuuf ko, yëkkati ko, bu amul doole dooleel ko, jëlal sa doole jox ko muy dooleem. Boo ëllëgee ngeen a bokk am ndam. Waaye boo ko ba ma xee ba mu daanu nga toog fay keneen dala boo nga daanu. Kama tadiinu tudaan. Yooyu mbokk nañ ko bàyyi xel. Bi ci des it, songu gi ñu songu média yi, ku jóg rek dem ci télévision yi, loo fay wuti? Am nañ ñoo xam ne dara néew ci seen biir. Unaasun juuf lañ, dañuy wax rajulun ajwaf, dara néew ci biiram, mu toog nag ñu koy laaj. Moo tax ay awra rek ngay gis. Gis ngeen waa ji ñuy wax Tunkara, nga xam ne ñi muy invité da ngay defee ñenn ñi sax dañuy mer jàpp ne moo ko jublu, waaye ña fay dem ngeen war a wax yéen itam, mbokk ya fay dem lañu war a wax. Mbokk moo xam ne benn bagage nekkul ci boppam, mu dikk luñ la laaj nga ne xaw ma lu ne, ngeen alxuraan di tere sa aaya bopp di sos ay yëf. Loolu mbokk yi awra la. Mag nag du wuññi awraam te di ko xam.
Ni ñu songee média yi, ku ne di ci wax, ku ne bëgg a feeñ, dara lalu ko lu bëgg àdduna, loolu amul njariñ mbokk yi. Bu amee loo wax lu am njariñ kay mën nga ko wax, waaye dama nit ñi diw daal dem na fa dinaa dem, diw génn na télé faw ma génn télé ma itam. Loolu mbokk yi amul solo te mi ngi tàmbalee tasaaroo. Gone yu bari tey seen yitte yëpp mooy émission sàngam génn naa ci. Ñenn ñi waxuma la émission waaye théâtre yi ñu def nga xam ne lépp ay caaxaan la. Am na buñ ma wax ne ma gone yu ci génn Tuubaa gi lañ jógee dem ñu génne leen ci loo xam ne la ñuy dawal la ko lal lépp ak ngon la. Bëgg daganal doomi njaalo woyofal ko ci boppi nit ñi ak yu demee noonu moo ci nekk. Ba noppi nit jóge Tuubaa di ca bokk. Loolu mbokk yi duñ ci ñaaw ñaaw yi la bokk. Kon nit ñi nañu xam seen bopp. Ay yëf yu bari xew taxut mu baax. Te média li gën a ma tamoot ci la bokk. Lu boo ca xas feeñ benn yoon dafay des ba faw. Boo ca waxee njaaxum kenn du ko fàtte. Boo ko fa defee it noonu. Loolu jàpp naa lu ma ta bàyyi xel la. Te mi ngi tasaaroo lool nag mbokk yi. Bi ci des it politique bi. Bari na nit ay doomi diine. Doomi diine moom fu muy dugg fu ne diine dafa war a dugge. Waaye doomi diine ju dugg ci politique mel ne politique kat ya du défendre diine, du layal diine, bu diine meree du ko merle, kooku lu fiw. Man nag d'accord naa ñu politique, nit yi diine yi politique, waaye nañ politiqueal diine. Fu diine ne déet, buñ taxawee nañ ne déet ba ñëpp dégg. Waaye ci parti bi laa bokk rek, ci xalaat bi parti bi kii nag kon dama ci ànd, donte diine bëggu ànd sa ndono maam ya nga doonoon démb yow. Kon dugg ci politique bu dee ku yëngu ci diine wala diine sos la meññ la, sag yëngu ci politique na doon taxaw diine ak aar. Lépp lu ñuy yëkkati ngir muy xeexi di maama di ko yàq nga taxaw ne du fi amee. Danga ci am ndam, am ci teraangi àdduna te am ci àllaxira bu ëllëgee. Bu dul loolu nag nga dem ànd ak ñoom, sëriñ bi noon na wa man yusharikum huna fi dullihim fi izzihim yakun sharikahum gadan fi dullihim. Ku bokk ak ñoom seen teraangay tey, bu ëllëgee nga bokk ak ñoom seen toroxtaange. Yàlla nu ci Yàlla musal. Kon loolu it nañ ko bàyyi xel mbokk yi. Waaye songu politique gis ne rek bunt bu ñuy amee la, comme ni ma ko waxoon ci madda, boo xasee dugg dootoo xalaat dara. Léeg-léeg sax ñoom ñooy jóg di layal nitu diine koo xam ne baayam liggéey na rëy ci diine wala maamam, mooy taxaw di layal xeex gu ñuy xeex diine nga di ko jéem a layal. Loolu mbokk yi neexut a wax. Kon loolu nañ ko bàyyi xel. Bu ñuy politique nañ politiqueal Yàlla. Woo la kaay boo dikkee da nga am lii. Waxoon nañ ko Sëriñ Tuubaa sunu sëriñ. Qaalu li yarkan li abwaabi salaatini taxuz jawaisa tuxni kulla ma xiini. Loolu dong fi nekk ba tey. Sëñ bi kaay politique da nga ci am nangam, da nga ci am nangam, da nga ci defar lii. Doonte da nga ci defar sa dëkk ak sa nangam baax na, waaye boo ci defarul diine perte nga. Fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi walastu raadiya gayri l ilmi wa diini. Ki ñi ndamoo di ko tiitaroo loolu la waxoon, te ba mu ko waxee it am na ndam ci kaw ñam ko waxoon. Kon loolu moo fi des mbokk yi. Bi ci des it mbokk yi, xëccoo bu metti bi. Léegi nit ñi xam nga fu ñuy xëccoo. Bu njëkk dañu doon xëccoo ci maa la dàq jub, dàq laa jaamu Yàlla, gën laa yittewoo xam-xam. Léegi nag maa la gën a rafet mbubb, gën laa yees leb oto, gën laa rëy la kër, gën laa, gën laa, gën laa, yooyu la ñuy xëccoo. Te yooyu loo ci rëyal ba mu rëy, boo génnee fii gis waa joo xam ne buy gaanuwaay du toog, ëppale la ko fop, buy dox ab kiloot lay sol. Yooyu du ndamukaay. Jërta bu ñuy xëccoo, nañ xëccoo ci gën a jub. Ku la gën a jub moom moo la gën tey, gën la bu ëllëgee. Yi ci des nag ay pexe la, ku la ëpp pexe ku ne mën na koo am mbokk yi. Yooyu nañ ko bàyyi xel mbokk yi baax a baax. Yii yëpp nag man dama koy delloo fenn. Àdduna ubbiku na, ñu bàyyi xale yi ñu dem te kenn contrôlé wu leen. Yar bi mag bi ñu yaroon mag ñi ba tax ñu të àdduna, fu ñu mas a dem di soppee te kenn mënu leen soppi, yar booba wàcc nañ ko fële di def yeneen. Kon tarbiya ruuxiya bi sëriñ bi defare woon góor Yàlla yi, moom rek mu mën a ñëwaat defaraat nit ñi ba gone yi tegu ci yoon, wuutu mag ñi nañ la war a wuutoo. Kon jàpp naa ne kuy wax fexe ba nit ñu yaraat leen, waxal foofu, ndax kenn mënta gëmmal nit wala taf ay bëtam. Faw nga gis ci àdduna di jaaxasoo nit ñi, bu la neexee bu la neexul. Li fi des mooy lan?
Xàmmee. Boo gisee lu baax nga jël, boo gisee safaan nga teggi. Gaa ñi baax ñi foofu lañ toll fi ne. Loolu nag tarbiya ruux yi rek ko man bu mat sëkk. Xelum nit ki, ruuxam, yaramam ñu defar ko ba mu doon koo xam ne bu ñu noppee ci moom mooy ñi Sëriñ Tuubaa noppoon ci ñoom. Dëkk bu ñu wàcc tàmbali soppi nit ñi. Léegi nag safaan bi mooy am. Li am mooy lan? Yow da ngay dañ lay yar fii ba nga tane, génn fii rek dellusi ñu ne xaadu kii wàcc lam doon sol, tàmbali wax neneen, mu mel daal dafa kaw kaw bu ñu tëjoon la léegi yeewu na. Benn Américain ñëw na bu yàggul fii wax lu am solo ne xale yi na ngeen góorgóorlu moytu yi xew ni. Nee na nit dana jóge Amérique nekk seytaane, nekk fa seytaane, ñëw fii doon daanaka malaaka ngir baax. Waaye nit dana nekk fii malaaka nag dem Amérique doon seytaane. Loolu nag li tax nit ki doon lenn ba mu yàgg mu xëy ñàkk ko te loola gënoon, ñàkk yar bu baax la. Kon dama jàpp ne mbokk yi, yitte yi ñu war a gën a def suñu yitte, rawatina pàkk yu mel nii mag ñi sancoon ngir yar, lii ñu fi def jàngal gone yi yar leen, nit defut lu ko gën ci jamono yu ñu toll. Bu ëllëgee boo noppee ci gone yooyu, fu ne mën ngeen fa bàyyi ñu dem, xam nañ seen bopp, xam nañ seen borom, dara mun leen a fàbbi. Waaye ndab lu dara nekkut fu mu dugg, lu mu njëkk a jot ñu so dugg ci. Gone yi niñ mel népp wit rek la, bari na ci loo xam ne ñooma, waaye li ci ëpp seeni kilifa yi leen waroon taxawu taxawuñu leen. Te loolu nag mbokk yi dañ bàyyi xel, yowmal xiyaam dana metti ci ñëpp. Ndaw dana mel nenn, sunu borom laaj ko lu tax mel nii, mu ne dañ maa taxawul, samay way jur taxaw mu ñu woo way jur yi, fekk moom mën naa am jàlloon na ngir mbiram jag na, waaye ñàkk a taxaw way jur dana tax waqifuhum innahum mas'uluun. Loolu lu ma tax bàyyi xel mbokk yi. Kon suñu yitte nañ ko jëme ci gone yi nga xam ne ak njaboot si alali Sëriñ Tuubaa la, fexe bañ gën ci gone jamono mooy suñu ndam. Waaye yem ak nit ñi wala mel ni nit ñi du ndam de. Nit ñi dañoo yées, waaye mel na ne gone yi tey loolu ñëpp mën nañ ku ne mën naa jur doom ju mel ne jamono tey. Doom ju yilif jamono moo jar a jur, liggéey nag moo koy may. Maa ngi jégalu di baalu xaq. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jërëjëf Sëriñ Mbàkke Abdourahman. Xam naa fi nga wàccee sa kàddu mel na ni fekk na mbokk yi di la bàyyi xel bu baax ngir solos waxtaan wi. Bala ñoo jox Sëriñ Afiya Muxtaar ngir mu indi ci ak leeral moom it ci tomb bi, xanaa ñu tënk tënk bu gàtt ci wane ni li sëriñ bi doon waxtaane, ñi fekke wutoon jataay bi ci njëlbeen, dafa ubbee leeral wooteb Sëriñ Tuubaa mooy lan, wane ne lislaam la joj raxut dara, diinun siwa islaamihi laa yuhmadu inda al ilahi wa bihi nu jaddidu, nga xam ne mën nañ ko tënk ci bayit woowu. Wane ni it yi xew bari na, am na ci yu baax yoo xam ne mën naa tàbbi ci biir woote bi, ndax day mel ne ñaanuk sëriñ bi moo nangu yooyu. Lim na ci yu bari, lim na ci jataay yi ñuy amal, nga xam ne wax na ni 10 at ci ginnaaw yombutoon a gis muy jataay xam-xam, ak ni gone yi saware ci sàkku xam-xam jamono ji ñu toll, muy góor ñi di jigéen ñi, di doomi soxna yi ak doomi ñeneen ñi, nga xam ne def nañ ko yitte. Loolu ci yu baax yi xew la bokk. Waaye bokk na ci xiyaamu layli yi nga xam ne it tudd na ko, te ku ne xam na ni masaajid yi biir Touba jamono ji ñu toll weeru koor ñu ngi ko fi amal. Yooyu it loolu it di lu xew, waaye di lu baax loo xam ne xëy na phénomène la ci ñun, waaye lu lislaam xam na te lu fi yàgg la, lu sëriñ bi daan dund la it. Wane ne it njàngum alxuraan mi gën naa defarwaat, gën naa gàttit diir bi nga xam ne moom lañ koy jàng, muy yu bari yoo xam ne tënk na ko, yooyu di yu am solo. Waaye wane ne nag am na yoo xam ne laalewu dara ak woote bi. Yooya bokk na ci lëm ci lim li ñu tuddee ak ceex, nga xam ne mësuñ koo xam ci njàngaleem Serigne Touba. Daf daan yare di defare, bu noppee ci yow samp la nga yaree ko defare. Léegi nag loolu yaatu ba nga xam ne kenn ku nekk mën na koo def ku ko soob, Nga xam ne kuñ xamul ku ko yar sax, man kuñ xamul ku ko defar, mën naa taxaw ne day seexale. Waaye loolu phénomène la boo xam ne du kiimaan, ndax mbir bu fekkee ak mbaax lañ ci doon séentu, waaye dem nañ ba gis ne mbërum làmb xëy na doon ko, ab waykat xëy doon ko, kon loola moom doon ko amatul solo. Kon doonub seex léegi doonatul valeur. Li am solo mooy sa jikko def defaru, ndax fokat yi tàbbi nañ ci géew boobu, te it fekk nañ fa ñu leen dàqa fa fuuf. Wane ni it dañoo gën a jeng jëm ci màdda, muy matière, fàtte wàllu ruux. Suñuy nattukaay wuute ak nattukaay yi nga xam ne moom la ñu sëriñ bi digaloon ñu di ci natt. Loolu joxe na ci misaal ci ni ñuy apprécier ci nit ak ni ñu koy jàppe ak ni ñu koy yëkkatee, ya ñuy xool ci moom ba yëkkati ko ak ya ñuy xool ci moom ba wàcce ko. Loolu nag daf ñuy delloo ci li sëriñ bi doon jàngale ci Masaalikul Jinaan, di wax ne bari na koo xam ne kàddoom day tisaaroo àdduna bépp di ko dégg, fu ne waaye jóge fa di ñëw ci moom, ñu jàppee ko ku kawe, te bu ñu demee ci Yàlla moo ko golo ñoo fa tolloo daraja. Kon nattukaay boobu ñu ngi ciy juum. Waaye bari na koo xam ne it dañ koy suufeel, xeeb ko, te nee na boo demee ci Yàlla dafa fees dell ak i leer. Tax mu ne: laa tasdari la abda li xubhil malbasi maa taxaddudin wa kusri danasi. Bul xeeb nit ki ngir xeebu ci ak col wala xeebu jëmmam, ndax is rubba si taxaddudin xadimtala nuuran wa sirran min ilahin qad ala. Bari waa na ko mel noonu te dafa fees dell ak leer fa Yàlla. Kon ñi ngi juum ci nattukaay yi. Ñëw na it ci nattukaay yi ñu am ci wàllu mbooloo, nga xam ne dem nañ ba àgg ci nit ñu baax ñi sax dañ leen di favoriser ci kaw mbooloo mu bari mu leen di dikkal ak yu demee noonu. Tama jàpp ne nattukaay boobu bu doon nattukaay bu légal, kon dañ doy na ci misaal. Kon yoonu murit wii, benn kuréel ci kaw suuf du leen ëpp mbooloo. Bu fekkoonte ne mbooloo mu bari rek mooy tegtale mbaaxu kooka, sëriñ bi benn kuréel du ko ëpp mbooloo ci kaw suuf. Te ku ne xam na ne adduna bi kuréeli tasawuf yi, yoonu murit ci kuréel bi ci gën a néew mbooloo la bokk. Kon mbooloo mu bari amul solo. Li am solo mooy qualité ba. Mbooloo ma nañ bari ba noppi jikko ya defaru, ka ñuy fekk si doon koo xam ne na leen di teg ci siraatal mustaqim. Dafa am ci nit tasawuf yi ku ñu wax Abu Yasidul Bustaami, day wax ne su ngeen seenoon nit mu àgg ci di naaw ci kaw jaww ji ak a dikk te sànni fële sariya, xibaar yi muy indi mu koy jëlee ci Yàlla directement, nee na bu leen waru ci moom te bu leen ko topp. Yéen Yàlla sariya la leen toppaloo. Loolu mu joxe ci misaal ci ni ñu sëriñ bi orienté ci ne na ngeen tege ci sariya, ndax képp ku ko sànni na wóor ne tege na ci yoon jëm ci alkande. Bul wàcc sariya, waxtu woo ko wàccee rek tege nga ci yoon jëm alkande. Kon ba tey loolu nattukaay la boo xam ne amul solo. Mu joxewaat misaal ci àgg giñ àgg ci nañuy fàggoo alal, dootuñ ca seetati leew ga. Nga xam ne kenn ku nekk teg nga sa një jëm ci barab, kenn ku nekk samp nga sa fiir, kenn ku nekk yaa ngi ci say pexe ngir loo mën a am. Loolu nag Sufyaan as-Sawri joxe woon na ci misaal ne: yati ala nnaasi zamanun laa yubaali mri'un maa kasaba amin alxalaali am min alxaraami. Jamono dana ñëw ci nit ñi joo xam ne nit dana jóg di wuti alal te du seet ba xam la muy fàggu lu lew la wala lu xaram la. Mu wane ne àgg nañ ci jamono joojee. Te sëriñ bi nag li mu ñu doon orienté mooy talabul xalaali ak kasbul xalaali, fàggu lu lew ak sàkku lu lew. Mu joxewaat misaal ci ni ñuy doyadale kilifa ngir gis ci moom njuumte, te fekk kilifteef ku ko Yàlla jox teg la ci kanam mbooloo, nañ bàyyi xel ne al insaan gayru masumin min al xata. Doomu aadama Yàlla daf ko musalul ci njuumte. Kon njuumte kilifa warta tax weerees ko, warta teyit ñu topp ko. Dafa am ci nit Yàlla yi koo xam ne dafa tolloon ci xaala wala dafa tolloon ci guddeem yu mujj, te mbooloo mi ko wër gis na ni kenn rek moom la ci pas-pasam dëgër ngir mu mën a donnu secret bi ko sunu Borom jox subhanahu wa taala, te it mënta dàq ñi ci des. Nee na ñu toog benn bis, boo demee ci Ibris bu Abdul Aziz Dabaax mu mag ma, da nga ko ci fekk. Nee na mu toog ak taalibe yi ba yàgg am jëmm ju waaxu rek ñëw dugg ci biir néeg bi, waaye mi ngi amee nag melow jigéen. Nee na sëriñ bi jug dugg ci biir, delloo bunt bi, donga yépp dal di maase, dal di jug dem, wane ne kii kat du waaja, du nit ku jub, gënuñoo sell, kon matatut kilifa ci ñun, ba mu des jëmm jooji rek. Bi sëriñ bi génnee fekku fi kenn, mu ne ko: ana xorondoom yi toogoon foofu, nga xam ne jaarul sax ci seeni tur?
Ngir gis na li nekkoon ci ñoom. Nee na mu ne ko dem nañ. Mu ne ko duyal ma ndox, yóbbul ma ko ci wanag bi ma sangu. Nee na donga bi daal di ubbi ci robinet bi, dugal ci wanag bi, génn ñëw. Mu ne ko duggal foofu ci biir. Fekk lu jiitu mu koy wax loolu, dana ko waaw yow noo ma mën a gisee xam ne nekkuma ci njub ba noppi ngay ànd ak man? Mu ne ko man bi may jug di ñëw ci yow, xam naa ni doo malaayika, xam naa ni doo ko Yàlla musal, da ngay juum, waaye loolu yitteelu ma. Li ma yitteel mooy xam naa ne yaa ma gën a xam Yàlla, ma ñëw rek ngir bëgg nga eggale ma ci Yàlla, waaye sag njuum te ak sag matadi loolu sama yoon nekku ci. Mu ne ko ubbil, mu ubbi, fekk fa kenn. Mu ne ko kooku seytaane la, waaye nag dafa ñëwoon ci melokaanu nag dox sa digganteeg ñi la naroon a xarañ xañ sirru bi nga xam ne moo bàyyi ko ci sama borom te ma war koo teg ci sa loxo bala maa génn àdduna. Kon ndeke nit dana def ixtilaaf sa kilifa te fekk yow àggoo ci dayoo mën a xam lim def njuumte la wala du njuumte, waaye su dee njuumte it suturaal ko, bu dul njuumte it nga wommatu ànd ak moom te xam ne al insaan xayru maxsumin min al xata. Loolu it lu ama am solo la te joxe na ci misaal. Léeg-léeg it ñu fab kilifa bëgg koo teg ci palaasu ña ko jiitu woon, te loolu day indi njuumte. Léeg-léeg dafa am ci kilifa yi koo xam ne day sunu kilifa, waaye juróom daal di fiy jóge, ñu di ko siyaare. Bi ñàggee ba toog ak moom, ma ne ko man day maa ngi ñi ma àndal ñi ngi sant Yàlla ci Yàlla nëttuwuñu la Muhammadul Busayri waxoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, mën nañu àbbu bayit woowu jox la ko, mooy Yàlla nattuwuñu ba ñu jël la teg la ci palaasu sa waajur wi nga xam ne moo fi jóge, ndax su boobaa mën nañoo bëgg a gis ci yow luñ la xeebe te fekk loola du ak manqué matu kooka la. Waaye nag sant nañ Yàlla it ba nga xamee ne buñ la jëlee ñi nga xam ne ñoom nga nawloonteel ñu teg la fañ nekk, doo des ginnaaw. Kon nit da nga koy teg ci place bu ko yéegal fu mu àggut. Léeg-léeg nag danañ xeeb nit fekk dañ koo yéegal foo xam ne ña ko fees bariwut. Loolu it njuumte lay doon ci suñu diggante kilifa yi. Mu mujje nag yu mujj yi nga xam ne mi ngi am, ñëw na ci bi magsee ci woote yi, am na sax yum ci jot a lim, waaye man dafa am nag ci wàll googu yoo xam ne moom xam naa xëy na Sëriñ Afiya mën naa am dana ci ñëw wala danañ ko am ci yeneen jataay, waaye yooyu lu gën a mat a bàyyi xel la, ndax ku mel ne Sëriñ Tuubaa moom képp ku koy wooteel ci biiru booteem war ngaa fexe ba boole nag géeju ci sharia ak xaqiiqa, ndax moom ñaar yooyu la waxoon ne faw nit ki boole ko ñu doo ko mën a topp. Minha tabaxuru fi ilmi shariati ma ilmi alxaqiqati min xabli riyaadaati. Yow njëkk ngay jéem a sóobu sax ci yoon wi, war ngaa géeju ci ñaar yooyu. Soo ko dajalee nag muy xaqiqa ak sharia, te mooy wa man li fiqhin wa tasawufin jama fa huwa alladi huqa lahu an yuttaba. Léegi nag li ëpp ci maanaam 90% yi ci ñi nga xam ne dañuy woote ci biiru wooteem, daanaka mën na maa wax ne sharia amuñ ci ilmaam, xaqiqa amuñ ci ilmaam. Te léeg-léeg nga gis koo xam ne na muy tax fiife sha'airu diin yi ma ngi koy wéer ci man ci xaqiiqa laay dox. Sëñ bi junj na ko. Dañoo mas a toog ba waxtu timis jot ci benn jataay ñuy julli, am mbokk mu toog ci wet gi, ñu di ko soññi, mu ne mën ngeen a julli, man ci xaqiiqa laay dox. Xaqiiqa boobu yi muy dox, Sëriñ Mbàkke indi na baylu ci Sëriñ Tuubaa di jàngale. Képp ku kenn mënu cee xuus géeju xaqiiqa te xuuse wu ko gaalug sharia. Soo ko defee rek yaa ngi ci ndof gu wér, te it yaa ngi ci mëndingum alkande. Kon day mel ne ñaari wàll la. Benn bi nañ ko soutenir, mooy yi nga xam ne yu baax la, gën cee encouragé ñi ci nekk, gën cee góorgóorlu, soññ ci njaboot gi. Yi nga xam ne it bokku ci, ñu gën koo wattandiku ba gën cee mën a mucc, ndax mucc day lu jafe. Indi na ko ci biir waxtaanam. Mu mel ne kon xam naa liñ tënkoon ci ni mu traité thème bi bari na, waaye jataay bi moo yàgg, te Sëriñ Afiya Muxtaar war na cee indi moom it ak leeral goo xam ne jot naa ne mooy gën a jotal sunu leeral gi. Kon Sëriñ Mbàkke, ñu ngi lay sant di la gërëm. Kaddu yi matale na, leer na. Ñu ngi ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu guddal saw fan, gën a fecc saw làmmiñ, defal la it nag tawféex yi fépp fu sa kàddu jóge rek ña koy dégg mën caa jariñu bi barkat Cheikh al Khadim.